Jaajëfal si teewlu bi seen émission le round-up de l'actualité de la semaine dellu si waat. Kii Lamine, changé li kii bi baaxul. L'actualité de la semaine ngay def. Waaw, bi effacé ko, da ngay juum rek di ko jaawale. Bi effacé, da nga koy supprimer. Voilà, donc tey xam ngeen ne comme tous les samedis ñu def round-up semaine bi yëpp, li fi jaar ci semaine bi. Waaye bii nag moom defe naa ne dañ ci boole waale li xew, ndax diggante démb ak tey moom yu bari xew na fi. Xam nga nguur gi ñu nekkal moom, daanaka ñoom rek xew-xew lañu. Bés bu Yàlla sàkk, saa bu ñu yeewoo créé fi benn mbir boo xamante nii dafa laaj taxaw seetlu. Ndax nag bu ñu fi taxawul seetlu leen, dañuy continuer ci manipulation ak naxe mbaay ak yu kenn xamul. Moo tax nag ñun dañ leen topp rek, ñun ñoom la ñuy topp. Bu ñu tegee dara, bu ñu jàppee ne lii ñu teg teguwul, ñu góorgóorlu dajj ko, teg ko, teg fee ba mu set. Kon naka noonu, ginnaaw bañ leen nuyoo, jaajëfal leen ci teewlu bi, gërëm leen, sant leen. Su ma xoolee fii sunu communauté bi, maa ngi gis Saliou Diagne, di ko nuyu bu baax. Saliou, ñu ngi lay gërëm, di nuyu aussi Ba Siraji, Abdoul Diallo, Fatou Balla Fall. Fatou Balla moom c'est une fidèle, ñu koy nuyu bu baax. Yero Mbodj, Aminata Meng, 365 TV comme d'habitude, ak toute la famille publique. Di leen gërëm, di leen sant ci teewlu bi, di leen ñaan tamit ngeen gën a yokk soutien bi, mooy di abonné, di partager, di liker. Bu leen fàtte tamit nag ne procureur yi ñu ngi fi pour yenn mouton yu rëcc ci seen enclos, ñëw fi di fi ut si ripaas. Ñun wax nañ ko ba tàyyi, jaayuñu ngooñ, jaayuñu ripaas. Ñun ay ceeb la ñuy ut, ceeb la ñuy wut ak diwliñ ak la mën a neexal suñu ceeb. Waaw, kon di gërëm ñëpp. Tey nag, comme d'habitude, nous avons sur ce plateau Abdou Nguer, nga xam ne léegi dafa abonné si ci tardé, wàll na si sax Jibi. Waaye Jibi nee na moom mi ngi si bopp koñ bi di ñëw. Di nuyu nag Lamine ak ñi ma ànd ñëpp, son équipe. Abdou, le chroniqueur du peuple, la star des chroniqueurs, ñu bàyyi la nga joxe su nuyoo. Abdou, temps yi da ngay tardé rek, xaw ma lan la.
Ah, tey laa tardé kay.
Est-ce que bi passé tardé?
Fan yii maa fi jiitu, moo tax tey ma ne naa toog ba si kanam rek, comme bu maa fi jiitu tey naa.
Waaw, nga dëgg de, yaa fi daan jiitu.
Maa fi daan jiitu de. Des fois sax ma tëdd fii nelaw. Ma 16 heures rek dama daan egsi.
Dëgg la, loolu dëgg la.
Mooy non, moins 5 laa daan egsi toog.
Waaw, ba ñëwee toog jéggi jël tempsam.
Abu daal moo doon retardement ba ma.
Waaw, Abu ndeysaan. Waaw, ñu ngi koy nuyu nag.
Nañ ko nag.
Waaw, ñu ngi nee na ma démb bañ ko dugalee fële fee fi nga ko làqoon.
Waaw.
Nee na ndekete dafa am benn jéelmaan, benn prisonnier boo xam ne boo dugg see rek mooy wat, moo la dalay wataat. Xam nga Abu sa du yor karaw.
Waaw.
Nee na tondeuse bi nga ko watee nag, nee tondeuse bi désinfecté wu ko, kii wu ca dara, defuñu ko dara, ñu ñooñu forcé la ko wat ko. Nee ni mu ko watee nag, ni ko waaji watee Baaxul, ba pare mu def ko allergie.
baaxul.
Nee na kanam geek yëpp ak mu nee dafa taal boo taal moustache waaja de. Waa dafa wat moustache. Léegi nag Abu nee na daf ko def allergie cutanée, yaram bi yëpp, kanam bi yëpp ay picc, ay affaire yu kenn xamul. Nee na ma sax est-ce que du mu sell mais ma ko moom ëffal ak moom. Ma ne ko ah, doy na. Ma ne ko bu dul jëlmaan bi, bu dul mu sell mi, tondeuse moom xam naa ne tondeuse mu sell mi la.
Mais jël maam sax warut a wat moroomam.
Ah, man kay moom ma
yaakaaroon ni garde pénitentiaire ñoo la war a wat.
Ci yoon. Man kay loolu daf ma jaaxal man daal. Dysfonctionnement de jaaxal, doy na waar de. Nee na daal waajooy daal.
Ñi la fa dugal ñoom ñoo la
waaw nee na daal waajo daal, nee na daal ku fi ne cëpp waajaa lay wat. Waaw, ñu wat la tondeuse ba, nee na.
Tondeuse Yàlla nañ ci Yàlla musal moom.
Yàlla yàlla musal.
Neex moom moo xam.
Waaw, yàlla yàlla.
L'essentiel daal du nu wat bu soobee Yàlla.
Yow nag xam naa ne yow moom rêvé nañ laa wat, man tam rêvé nañ maa jox.
Sama karaw de du fa kii moom.
Ñoom ñi toog ci plateau bi.
Sama karaw de bu fa wàccee ba mu prison bi màbb.
Ngeen sa karaw bu fa wàccee.
Bu fa daanoo wat ko mu ne but ba moytu, loolu mooy màbbal prison ba.
Wala mu màbbal pale bi.
Xam nga nag ñoom ndeysaan dañoo bëri nag ñu ñu ciblé.
Cible.
Te xam nañ ne ñoo ñu ciblé.
Sama bos de moom araam na moom.
Ah, sama bos yi tamit de ak bosu Farba. Sama bos, bosu Farba, sa bos. Ah.
Sama bos daal dina mel ne yàpp mbaam xuux ci jullit.
Mën nga ñoo yéene dugal, waaye nag dugal ñu yombut. Ñëpp la ñuy dugal.
Yaakaar na kaso bi noonu la.
Ah, mais est-ce que nga ne mouton yow ngeer dañu foog ne dugal prison noonu la.
Parce que benn arme lañ amoon ñoom, arme bi ñu gënoon a am sax moo doon taal këru jàmbur. Léegi arme bi ñu am jàmm la, dugal kaso.
Waaw. Dëgg la de.
Moo tax taal kër de.
Moom kay moo tax ba nga dëgg de.
Jeex na, ñoom arme bi ñu amoon mooy taal sa kër.
Ba pare ñëpp a ñeme.
Wala rey la.
Rey la, waaw.
Yooyu comme amatuñ ko.
Waaw, ku wax ñu la dugal prison.
Ku wax léegi Daal prison fi sës te prison moom yomb naa garabal bu soobee Yàlla.
Nappee la ko. Xam naa ne daal, xam naa ne daal.
En tout cas daal ñu ngi nuyu ñi nga xam ne semaine bi bu jotee.
Wala ñu toog di xaar sunu
ñu toog di xaar. Di leen ñaanal jàmm. Di sàkku ñëpp ñaanal ñu Yàlla musal ñu ci accident làmmiñ. Di nuyu waa Touba yëpp.
Surtout. Dëgg la.
Xam ne dañuy seetaan fu ñu toll, di nuyu.
Ak axlu laayeen.
Waaye ahlu laayeen maa ngi fa woon de.
Waaw.
Demoon naa fa.
Foofu ñun foofu am nañ fa tànk.
Ñu teral ma foofu. Maa ngi nuyu Corombaar Ndiaye.
Waaw, kooku sama doom la.
Sëñ Mbàkke.
Waaw, kooku sama doom la.
Waaw, maa nga fa woon.
Waaw, xale bu baax ak borom këram.
Këram. Bu baax sax.
Waaw, xale bu baax.
Coro moom Ñu toog foofu Ak maak Penda Badji ñoo àndoon.
Xale bu yiw sax, waaw, xale bu baax bu am kilifa. Ah, kooku yow nag sama D'accord, kooku sa yow sama njaboot nga gisi woon.
Woo ko, dina la nettali suñu yoon bi. Nekk jekki ne ma yow ndekete nii nga mel ci réew mi, ma ne ko ah, yaa ma yeb rek.
Pourtant seetaan naa seen émission, xam nga pare émission ngeen dem.
Waaw.
Gis naa leen. Seetaan naa émission
Te mu nar woon ne mu ne ma noo kaañ dem coro mu ma invité ñu dem, ñu ngi romb ah, ñaar yor na, romb na ñaari xar ci yoon wi nag.
Xari na la lan ñu mbee la.
Benn xar bi daf ma ko romb, mu ne ma yow daf maa saaga sax kay.
Déedéet.
Ma tourné, ma ne ko baal naa la.
Waaw, bés ba.
Xaritam yi ñu ngi may béggee, moom mu saaga, ma ne ko baal naa la. Après mu ne ma noo amul baal naa la, boo waxee foofu laa la fekk. Ma daal di tourné nag, ma ne ko nag da ngay nangam taan.
Ah.
Waaw, ma ne ko sa
Ah, yow da ngaa riposté.
Penn naa ngi tax ma ne ko sa nangam taan yaag mu sell mi coow la ne kur ma wan ko ginnaaw dem sama yoon.
Abdou Nguer Abdou Nguer, da ngaa dawal coow.
Ba ma ko waxee kay laa am jàmm. Ma ne ko sa nangam taan yaag mu sell mi dafa mel ne courant bu coupé. Ah, man du ma fi nekk di kii de.
Yow non, yow courant coupé, courant ba prise bi nga débranché.
Voilà, bi ma ne ko yaag mu sell mi seen nangam taan la ne kamaj.
Da xam ne yaa gën a feebar.
Man ah man damay feebar feebar.
Wallaay. Yow Yow it yow mu sell mi sax dalaa ñemewut ndax dëgg dëgg dëgg.
Mu sell bi dama ko deful dara sax.
Ah, mu sell mi nag, est-ce que Abdou yoroo ay mbiram mu sell mi nu ne la mu sell mi di gérer, man moo ma yéem.
Mu sell dama koo deful dara.
Mais mi ngi lay gérer de, mu sell mi.
Te ay xariti démbam nag dañoo nekk sama xarit, loolu moo tax.
Ah, moo tax ma ni mu sell mi yow yéen ñaar da ngeen da nga am Waaw, da nga
Ay xarit démbam. Maa ngi nuyu sëñ Abo Fall. Est-ce que xam nga ne Ousmane Sonko lépp lu mu am Touba na ko sant sëñ Abo Fall.
Ku sëñ Abo Fall? Ma fa ne Cheikh Thioro Mbacké la war a sant.
Coro man.
Thioro meen.
Am moom lu mu am na ko sant sëñ Abo Fall.
Ah bon? Sëñ Abo Fall.
Waaw.
Tur ba maa ngi doog a dégg.
Waaw, ak ku baax ci ku Dinaa la woon photo mu sell moo xam ne tànki neen la def ci kanamu sëñ bi.
Ndeysaan. Déedéet.
Xam nga dafa yàgg si booru, dafa yàgg ak si booru.
Waaw. Waaw.
Dama ko xam nag.
Stratégie lay teg nag.
Ba mu demee nag bay soxlaam faju, fi mu ne nii yëgatul sax ne ku sant Fall am na ci réew mi. Léegi nag Maa la ko wax, dama lay expliquer yu garaaw.
Abdoulaye wax nii. Waaw.
Yëgatul ne sax ku sant Fall am na ci réew mi. Léegi nag ñoom biñ gisee sama diggante ak sëñ Abo Fall, léegi ñi ngi commencé def seen yëfi golo yooyu.
Waaw, ñu xaw a jaaxle.
Te yooyu du sotti, du jàll.
Du Song mbaa songuñu sëñ bi.
Déet, song sëñ bi neexut a song. Ñoom koy xanaa jéem a jënd sëñ bi, waaye sëñ bi moom neexut a song. Danaa la woon photo mu sell mi bu yàgg nga gis sabadoor yu fur yooyu.
Waaw.
Voilà.
Mooy sabadooru kii.
Yuy bàyyee ko.
Waaw, yu bàyyee ko, waaye mooy jëlal baax na yi.
Voilà.
Yooyu suñu jamono ñaar wax jëlal baax na.
Mu sell maa ngi xam photo bi doxoo ba gis ko fenn.
Waaye kii mu sell mi la.
Ah, gisoo ko?
Yow ngaami dugg yeeg kii yi na Abdou, ay archive nga yor.
Ay archive. Capitaine Touré bu gisee photo bi dina xam.
Ah bon?
Gendarmerie a raison ñu dàq capitaine Touré de. Photo bi bés bu ko gisee dina comprendre jour bi. Xam nga monsieur, maanaam réew mi dañoo foog ne ñoom dañ koo moom, coloniser nit ñi, yàpp nit ñi.
Dëgg la.
Sëñ Abo ngi nii. Ni nga ko gisee nii. Gisoo ko nii?
Ndeysaan, moo nekk nii, waaw.
Xaaral man la mu sell bi ak moom.
Yéen a nga xaw a nuroo sax.
Waaw, day ku baax nag.
Ndeysaan.
Kazu Rajab màggalul ndax man. Fu ne dugal na mu fa nag.
Déedéet. Ndeysaan.
Dëkk kër gu baax goo xalaat du sëñ Abo yóbbu na mu fa.
Nuyul ma ko.
Ku baax la, sëñ Abo Fall la tudd.
Nuyul ma ko, kooku Sama doom.
Baax lool. Su ma la wanee mu sell meeg tànki neen, xam nga mu sell.
Kon am nga yow am nga benn archive bu Bu gën boobu noonu, bu gën a garaaw bi nga ma woon léegi.
Ay archive laa yor. Xaaral ak coro.
Coro meen.
Ngi tuutee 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 tuuti ba.
Mais coro temps yi tuuteetul nag.
Daa leqali ko.
Ah, coro temps yi xeet otu coro yi rek.
Mu ngi nii.
Te dégg naa kër yu baax yi mu yor.
Borom tànki neen yi xàmmee woo kii borom sabadoor bu marron bi.
Non, kii du mu sell mi.
Kum doon?
Non, kii.
Défilé moom koy gis nga ko noonu fu mu toll daan ko jongoro.
Waaye moo def tànku neen nii.
Mu ngi noonu, gisoo ko.
Daal kanam gi mu sol nii.
Mu toroxlu noonu, gisoo
Mu toroxlu, xool ko yow ak ni mu seelee, ni mu yee, ni mu kiiwee.
Ndeysaan.
Waaye defal nànk yow.
Moom la, moom la.
Coro ngi nii.
Gisoo coro ni mu ràggee fii, gis nga mu sell mi à côté.
Mu sell mi gën a ràgg coro sax.
Gis nga leen.
Waay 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 waay, ngeer, ah ngeer ñi te ñu laa moytu. Waay wuy ma yow dëggantaan, mais kii mu sell, xaaral ma grandir photo bi. Di
Moo ngi noonu.
Mu sell may nekk nii ak coro.
Mu sell maa ngoog ak coro.
Yow coro, xool coro kii woom yi mu sol ma maylus bi maxtu ba meek ëpp doole sax. Waaye mu sell moo nekk nii.
Ah, moo tax man la fii moom fii réew mi.
Abdou Nguer.
Réew mi.
Ay ma mouton yi bu ñu gisoon li ma gis. Waaye mu sell mi nii
Mu ngi noonu de.
Mu dugg ci kër ga noonu di.
Ma nga noonu kay. Te parce que boobu amagul, xam nga boobu amagul dara, yorugul dara.
Boobu yow de boobu amagul sponsor.
Oppati mi.
Xool koppati bu sonn moom.
Voilà, gis nga ko.
Ak tissu kii yi mooy yii nii du mooy fil à fil yo tailleur yi.
Yu yàgg yàlla.
Mooy ancien modèle fil à fil.
Gis nga ko, mu sell mi la fu ne.
Al mu sell moo nekk nee.
Waaw, fu ne abo dugal na ko fa. Fu nekk abo faal yóbbu na ko fa.
Mu sell moo nekk nii.
Mu ngi nii, waajaa ngoo ko.
Mais mu sell mi, est-ce que photo yi sama xamante ne xam ne photo yi existé na.
Moo la ko gën a xam. Ah, xëy na.
Mu toog ak sëñ bi nii.
Toog ak sëñ bi nii. Yaru ba bëgg a dee.
Xool ko nu mu yaroo rek.
Di sëgg di xool ci suuf.
Da def nii.
Da doon yeeru.
Boobu laa bëggoon wax. Ak ay stratégie, ak ay nandite.
Xam nga man nag benn côté dama ko fan.
Mais man dama ko fan.
Parce que dafa mën.
Affaire.
Ah, ay théâtre ak ay teg xel, ay teg ay cinéma.
Scénariste la.
Merci.
Xam nga nee naa kii moo gën a garaaw ñoom Sané.
Kii Sëtu kii Cheikh Tidiane Diop. Bi daaray
Non, defe naa mooy sëtam wala boog est-ce que Cheikh Tidiane Diop du judduwaatul ci moom?
Cheikh Tidiane.
Parce que kii li mu mën a tëgg scénario, xool bu wil bi air, xool air ne cell.
gisoo Dal.
Ne cell, ndeysaan, dal. Xool kanam fii la nekkoon, fii la sellee woon na kanam bi xanaa avant affaire bi la.
Waaw, yëpp avant affaire bi la. Bi ma la njëkk a wan moom ci biir affaire bi la woon.
Boobu mën a uti fu mu làqatu.
Waaw, jour boobu capitaine Touré moom dina comprendre photo boobu, fan yi naa ko publier. Ndax capitaine Touré xaw a comprendre.
Capitaine Touré temps yi mi ngi fi may lu neex, gis nga ko bëgg dem ak cortège caravane am ak mu def génn def mannequin. Man
xaw ma lekk ak naan la daanu day bette.
Laay laay la la capitaine Touré temps yi loxo baa ngi ca soos ci biir soos ba.
Gis nga Abbas ak Sabadoor baay bi moom tamit.
Sunu Abbas mii.
Mu ngi ni Abbas, gis nga sumal, gis nga ko Sabadoor bi.
Non, du dëgg.
Sabadoor maa bi njëkk ya.
Abdou Guèye dafa naa ngi yow. Sëñ baa nekk ne ci wet gi ba tey.
Waaw, sëñ Abdou Mbacke moom, sëñ Abdou Mbacke moom mu ngi noonu ci digg bi. Sëñ baa ngi côté.
Sëñ Abdou Mbacke mooy seen sëñ bi.
Daaru Muxti.
Mooy sëñ bi def kii bi. Ah, moo nekk mooy sikkim bi.
Waaw.
Waaw, wuy ma yow ki Abbas la.
Ah, bu dul Abbas ko muy doon.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Jour bi la génn kaso.
Moom Abbas.
Xam nga mois de mars jotoon naa dugg.
Waaw, quelques jours noonu.
Waaw, quelques jours après sëñ Mountakha ñaan Macky Sall ñu bàyyi leen.
ñaan kii Ñu bàyyi ko.
Ñi ngi nii.
Jibee ngi noonu doog a ñëw.
Ñi xanaa xamoo man.
Mais wuy ma yow, mais Abdou Nguer.
Ay archive laa la jox.
Ah bon?
Mais xam nga madame Yoff la dëkk.
Ah, nga dem jaar.
Après de mujj ma woon dem, damaa guddee fii.
Da nga guddee fii, dëgg la.
Ma dem soon tëdd nekk suba maa ngi ñëw.
Yaa ngi en direct nag Jibi. Yaa ngi en direct nag Jibi. Maa la ko wax. Waaye li nga wax ayut dem seeti madame kay. Boo demoon damaa maase ji woon kay mu gën a.
Wala dama dem ci salon ba.
Damaa demoon dàmp ji.
Mais kon garaawul.
Waaw. Ñun daal fii lañ nekk di fàttaliku démb.
Jibi, léegi esprit public dugg na la.
Fi mu ne nii.
Ba bi Jibi seetlu naa ne Jibi, il faut nga présenter ma madame. Madame, seetlu naa ne les week-end moom madame da lay nëngaañ moom.
Fi mu ne nii.
Ah.
Da nga noo fekk.
Mais kii day fàttaliku Abdou Nguer moo may woon ay.
Archive.
Abdou Nguer, c'est Abdou Nguer.
Archive laa koy won.
Ñun il faut que anniversaire mu sell, foog ñu lijjanti ban bés la ñun ñu defal ko benn compli, defal ko joyeux anniversaire.
Ci surprise kii.
Surprise dafa ko.
Souvenir.
Non, xoolal Abdou Nguer léegi nag bu ko may benn télé may ñu ko ñun public, ndax ñun ñooy doom bàjjenu mu sell.
Photo yi.
Gato.
Gato baar.
Démb ma laa nee na ma laa xaw a rek ma laa nee 50 000 vaar la mu sell mi am yoo xam mënu ci dara. Mais Nguer maa la ko ñaan Nguer.
Est-ce que Aïssatou xam nga ni mu sell mi xamoon na ne du nekk président?
Nga ni lan?
Waaw.
Nu mu ko xamee woon?
Sell mi dañ Dañ kaa yóbbu, dafa dem Touba.
Taal si micro.
Jibi naa na café ba nga noyyi tuuti da nga sonn.
Xam mu sell mi ko am xal moom jàng na alxuraan.
Waa, jàng na, waa.
Moo tax bi mu naan ustaas bi dama koo woo laa ne leen woowut kenn. Jàng na alxuraan.
Waaw, jàng na, xam boobu dama tayaat.
Mu sell mi mu sell mi bañ xam nga buñ la joxee kaamil mën nga see listixaar.
Waaw.
Nga cay seetal sa bopp.
Waaw.
Mu sell mi dañ ko joxee kaamil bi mu ne ko tijji. Yam ca laayam ja dafa këppaat teg. Moom moo la gënoon xam ne du falu. Moom kay da doon jéem a diir alxuraan di xool nan la mën a def ba li kaamil bi wax. Waaye moom xamoon na ko di. Moom xam na ne du ne wiiw de. Ba tey jii daa dëgër bopp di jéem rek. Waaye du xam na ne du ne wiiw.
Am na ngeen.
Waaw.
Am na ngeen, maa ñaan.
Xaw ma day préparé 2029, dama koy wax mu xam rek.
Am na ngeen.
Waaw.
Sarax ma ngir jëmm yonent bi nga waxaat ma nga wax nga jaaraat léegi nga ne ngeen mu sell mi moom ubbee ubbeet.
Billah dama ne la moom xam na ne bi mu ne nii kaamil yam ci dana ko këpp kanam gi soppeeku ci saasi. Moom xam na ne du falu.
Mais am na ngeen lan la gis ci kaamil bi?
Ah, kaamil mën nga ci seetal sa bopp de.
Lu wax ak moom.
Boo amee alxuraan kaamil kay boo ne nii laay ji nga njëkk a yam
Ubbi saar. Waaw.
Waaw.
mooy sa bos la ci yàlla wax
Day wax ak yow.
Moom dañu kon mbir mi su ma la dégg man damay xam ne man xaw ma dara.
loolu lay wax. Waaw,
Donc moom mu sell mi nga xam ne quand même ak lu ko waaye mën a bañal tam nangu nañ ne xam na alxuraan.
alxuraan kay xam na ko. Moo tax ba mu ne damaa woo ustaas laa ne wowul kenn.
Woo kenn, boppam la woo.
Day koy moo la gën a xam, moo leen gën a xam le saar yi wax.
Boppam la woo. Léegi kon moom maanaam kon moom daf ne nañ def nañ mel ne kii bu tedd baa ngi nii.
Waaw waaw waaw,
Léegi mënu ko nii ubbeet.
ubbeet yam ci laaj ni ko këpp kanam gi soppeeku.
Kon moom xam na ne
De laay li ko laay ji wax kay la gëmut. Kon nag muy forcé nii forcé indi yëpp, mais moom yàgg na comprendre de moom wiiw daam.
moo tax muy forcé ak muy forcé. Waaw. Mais ngeer maa xam nga ne moom ba tey mi ngi forcé, moom fas yéene arrêté de.
Moo tax ma teel ko koo wax nag mu xam xamal ko ne yëg naa mbir ma bay boobu mu teg mbir mi ci suuf. Waaw, ah lu ma yëg ci kaamil ba dem naa ba ubbi ko, man dem naa ba xoola sama bopp.
Te yow loo yëg mu siiw.
Sëñ Abo Fall moo fi ne sëñ xam na ne te lañ wax sëñ Abo yëg naa ko de.
Ngeer ngeer
Bu leen foog li ngeen ko wax yëguma ko de, ngeen ko woowee
waaw ngeer bañ ko wax lu ñu ko wax nga ngeer
nañ bàyyi beneen émission rek, yëg naa ko de. Li leen sëñ bi doonte ñoom xam nañ ko.
yow ngeer
Maa ngi nuyu Jibi Gueye Ndiaye, nijaay ji gën a gën moom mooy nijaay waa ji bu baax gën a gën.
mais ah bon, nijaay ji gën a gën. Ngeer na bu fàtte ne man mi ngay wax tamit ku am dégg laa.
Waaw,
Waaw, yàlla may na ma tuuti dégg, aw ma xam-xam mais am naa dégg.
li wér te wóor daal li ñuy def ak li ñuy wax yépp moom mu ngi sama biir nopp.
Mooy mi sa biir nopp bi. Waaw, léegi fi mu nii mais ngeer forcé bu sa waay di forcé nii.
Non, jaratu ko sax, jarut muy forcé de. Bu dee mu ngi may dégg, forcé gi jaratu ko.
Moom du ko dégg.
Wiiw déedéet.
Ah man loolu, mais feeg 2029 dama xalaatoo yëf yi.
2059 ci yam.
Ah bon?
Bu doon maay moom de xam nga nu may defa, jéem a fexe jomaay wiiwaat rek.
Mais Diomaye ci boppam.
Bu fi jéemee leneen dina ci des du wiiw.
Mais foog na tamit parce que maa ngi dégg ñu ruumalaat naan Diomaye dafa war a respecter kàddoom ndaxte dafa mel ne Diomaye mosoon na leen wax il paraît bu ma kenn yóbbu nag ci yaama. Il paraîtrait que Diomaye mosoon naa wax nii ci peut-être xaw ma da doon aalu xaw ma da doon kii. Diomaye na leen man am na muy demee peut-être ah ma simmeeku ma jébal mu sell ma démissionné jébal nguur gi mu sell mi.
Bis bu ko jéemee ñoom ñëpp ay ñàkkandoo.
Ndax lan ngeer?
Maa la ko wax fii.
Waa ngeer leeral ma loolu.
Bu ko jéemoo laa wax, ñoom ñëpp ay àndandoo perte.
Moom Diomaye bu jéemoon ci par kóllëre par loyauté simmeeku.
Bu jéemoon di par couleur di simee keneen a koy këf dugal leen ci kaso bi ñoom ñëpp. Jomaay laay alerté de na nguuru lu ko yàlla jox ci mandat mu xam ne fii la ma yàlla yamale, keneen ko yàlla jox mu jël.
Ngeer yaa ngi wax yu doy waar.
Waaye bis bu fi jéemee yàqalee nguur dinañ perte ñoom ñëpp.
Mais est-ce que ñoom rendre
Te moo ci gën a metti leen nag, ndax weesuwul sa yaay liggéeyal la liggéey bu rëy ba nga falu ngay jéem a yàqale ba perte.
waaw.
Ah, man de du ma ko def. Na nguuru li mën a nguuru
Ngeer li nga wax lu garaaw
Aïssatou, gis nga li mu wax.
bu élection jotee, dama ne
lii li muy wax nii.
C'est vrai.
li bu nguuru ni mën a nguuru bu élection jotee, Sonko bu posé candidat su ko gañee moom mu xam ne moo ko gañee.
Waaw. Moom Sonko.
Waaw, waaye bis bu fi jéemee yàkkale dina ñàkk yàq ba këpp. Te maa la ko wax fii. Voilà, xam nga man nee naa la gént naa fi ñaari garab yu daanu ci réew mi.
Waaw, wax nga ma ko.
Ah, nañ dem rek.
Waaw nga ne
Bu mu ko jéem bu ko maanaam bu mënee yor demee ba sax mënatul yor réew mi, na leen ne organiser élection man dem naa.
waaw. Moom Diomaye.
Waaw, sowe boppam. Bu mu fi nekk di jéem a jàppale kenn wala taq moom bu demee ba mënatul na ñëw ne leen ah organiser leen élection anticipée, man damay dem.
Mu jeex.
Dem am immunité am dem tëdd.
Ku mën ku bëgg.
Ku bëgg sempo.
déposer Sempo.
Ku bëgg samp.
Sampu.
Ku sénégalais yi fal mu fal la.
Waaw.
Waaye bis bu ñu ko jéemee dugal ci ay simmeeku. Pour mu solal mu sell mi.
Waaw.
Mu sell mi du ne wiiw.
Du dégg wiiwul ci mim réew.
Te bis bu ko jéemee solal.
Réew mi maam.
Ma wax déggu mi ñoom ñëpp ay ñàkkandoo moom. Loolu moom surtout.
Waaye sa gént ñaari garab yooyu. Ndeer.
Ah Xaw ma lu ci borom xam-xam yi wax man mënu maa firi gént.
Ñaari garab yu daanu moom doy na
Ñaari garab.
Ñaari garab.
waar de.
Ñaari garab yu daanu.
Leen daaneel ngelaw wala?
Ñaari
Déedéet, dañ leen a daaneel te ñi leen daaneel yëre yu mel nii lañ sol.
Dañ leen gor.
Ii.
Kaa gént de.
Pop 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 mbir feeñ na.
Leen daal mun naa ko xam. Leen daal Leen daal ay sotu moom leen daal ay sotu moom moo wóor ba wóor.
Li nga wax noonu. Lu garaaw, waaw. Jibi xeel ba ci café ji ma naan ndax ngeer tey ni nga neer tey ni nga ñëwee tey.
Ay
Chaque jour rek mën naa ñëw surprise.
Aïssatou.
Oh lo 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 Waaw.
Yaa ak sa petit frère. Li ngeen di débat nii.
Ah.
C'est intéressant de.
Jox ko café.
Man de li ma lay wax ci
Mais kii li mu wax nii.
Waaw, parce que lu tax bu intéressant.
Ay wax la.
Ay wax la. Parce que xam nga tamit aussi.
Te dégg naa.
Jomaay génn na fi cax caxaat fi.
Naan ko piisal sees beeg rek jeex.
Dégg nga Voilà.
Cax non waaw, dégg li ma la wax. Cax na fi caxaat fi.
Dëgg la.
Premier bi mooy piis ba xool kaak yooyu. Ñu jàll.
Deuxième di ban?
Deuxième bi mooy mëntuma.
Merci. Te deuxième barki démb la.
Dëkk dem moo njaay la.
Waaw.
Mëntuma.
Lu wow koŋ nga wax.
Dëkk bi.
État contrainte.
Tëna ma.
Waaw.
L'état est contraint.
Eh.
Mais marges de manœuvre sont très limitées. Voire inexistantes.
Lii la fi wax. Waaw, kenn musul dégg kenn musul dégg tubaab bu président.
Tubaab bu leer nañ nag la keroog moom tubaab làkk na làkk na.
Waaw.
Ah, Malick Ndiaye feeñu ko naan ko matt mi daa tooy.
Voilà.
Waaw, dem ba jafee.
Non, kooku moom xam nga non Matt bi ku ko tooyal.
Sonko jaar fee naan état Réew mi fan lañ jëm?
Matt bi ñu jël def ko ci biir kër. Ma ne Ma ne kii matt bi ñu jël dugal ko ci biir sàkk ci biir kër.
Waaw.
Fondation ka. Muule ci kaw xam nuñ koy xeeti tabax ci kaw. Feere def lépp tëj ko. Bâtiment bi lépp nekk en sécurité, ñu dugal matt mi ci biir. Nga ñëw dajji ko mu taw matt mi lóor.
Matt mi Yow la.
Ku ko dajji? Ku dajji réew mi?
Yow a.
Mais booy APR yi nee nañ.
Kan moo ko dajji?
Nee nañ ko Macky Sall.
Yow la.
Bàyyil na la fi ay gaz.
Moom laa lay wax. Non, même bu dul gaa bi sax, bâtiment bi ku ko dajji? Matt mi kay fañ ko dugaloon.
Non, dama Buñ ko fa bàyyi woon.
Buñ ko fa bàyyi woon.
Du tooy.
Du tooy.
Ah, wax dëgg yàlla.
Kan moo tooyal matt mi? Lu waay rendi nag.
Sa loxo lay naaj.
Sa loxo lay nàcc.
Ah, tey sama gaa yaa ngi wax nag.
Non, lu waay rendi.
Ah, day ay bal mi
Non, lu waay rendi sa loxo lay nàcc.
Réew mi dafa jot ñu wax ak nit ñi.
Non, c'est important.
Non, parce que xam nga lu tax?
Important.
Loo xam nga lu tax lii ñuy jooy nii, kenn créé wu ko ku dul Ousmane Sonko.
Waaw.
Ni nga jotee nguur noonu nga koy gérer.
Dëgg la.
C'est logique.
Dëgg la.
Ba dafa forcé.
Jibi.
Mais da nga ko jot ci braquage.
Waaw, daf ko forcé nag.
Ousmane Sonko daa braqué réew mi. Xam nga li ma la wax, yam nit ñi ci fit.
Si tët tët.
Jël armeem teg wàccee xale yi ci mbedd mi. Ne leen ku fi yëngatu ma defal la bagage, maa fi ëpp ndaw.
Lii la def.
Maa fi ëpp ndaw la wax.
Sax ndaw ñaa ngay gàddaay.
Ndaw ana ndaw ya?
Ndaw yaa ngay daw. Ndaw yaa ngi daw di génn.
Ana ndaw ya?
Ndaw yaa ngi daw di génn réew
Waa léegi ay sot nag léegi loolu di nga fa jot yow ci condition yooyu ñëw rek affaire bi neex.
Déedéet.
Ah.
Déedéet.
Li gars yi def indi investisseurs yi Sénégal. Non mais ay soto après ñu dugg ci.
Anem bu baax.
De 2013 ba 2021 li ñu dugal alal ci Sénégal. Kenn mënu la wax nu mu toll.
Dëgg la.
Ablaye Wade astafurlah, oui, Ablaye Wade en 2012 ba muy dem, amul woon Sénégal lu mat 300 millions de dollars moo nekkoon investissement. Daanaka 196 milliards kese. Fa la tolloon ak tubaab yi. 196 milliards.
Kese.
Macky Sall en 2022 ba muy dem, 2024 gii ba muy dem, les ce qu'on appelle les investissements directs étrangers, IDE yi, ñi ngi toll ci presque 2,6 milliards de dollars, mooy maanaam presque 1200 et quelques milliards La fi la fa la tolloon tubaab yi.
Milliards la fi bàyyi.
Nee na mu ngi lay seetaan.
Ba pare ba pare somme boobu ma
Ok, nuyu Après présenté
sell mi.
alal jooju Alal jooju, investissement yooyu da doon yéeg, mooy ba Macky demee Diamniadio.
Nga présenté ma ko. Waaw. Waaw, Diamniadio ba.
Mooy bañ créé mooy Invest in Sénégal. Bañ ko créé à Diamniadio.
Waaw.
C'était pour que non seulement am nañu alal jooju mu doon dugg, amoon nañu la confiance des bailleurs, amoon nañu un environnement des affaires très propice. Nit ñi bëgg nañ Sénégal, ñeme woon nañ fi investir. Nit ñi commencé woon nañu jox seen confiance à l'État du Sénégal. Lan moo indi blocage bi? Blocage bi mi ngi commencé ci affaire Adji Sarr ba réew mi daanoo, fa la blocage bi commencé, ak un peu le Covid. Mais li tax investisseurs yi gën a reculer Sénégal mooy les massacres ak l'affrontement ak la crise qui a été malheureusement notée dans le cadre de l'affaire Adji Sarr et dans le cadre de la crise.
Dëgg la.
Loolu moo indi problème bi.
Dëgg la.
Investissement yi ni mu doon duggee Sénégal, tey lan nga gis? Ay investissement yu rocceeku nga gis.
Di dem.
À l'époque, investissement yi dañu doon dugg Sénégal, je te parle de 2,6 milliards de dollars.
Dëgg la.
Te Macky Sall mi ngi ko fekkoon Man je ne suis pas de l'APR. Macky Sall mi ngi ko fekkoon à presque 311 millions de dollars. 311 millions de dollars ba 2,6 milliards de dollars. Abdou, on a presque doublé, voire triplé, voire quadruplé, mais ce que les investissements directs nous donnaient.
Dëgg la.
Tey les investissements directs étrangers, Abdou, dañ ko bloqué, amatul benn bi dugg Sénégal. Te xam nga keroog dégg naa la nga koy wax par rapport aux investisseurs. Gis nga fi mu toll nii, dans le monde, tous les investisseurs, boo jëlee ay xool, xam nga wax day am dalit. Wax Day am dëgër laay.
Dëgër laay. Wax ci nguuru Jomaay.
Non, parce que ñoom dañu mën a weddi. Boo waxee ñun la affaire bi, affaire bi nguuru Macky Sall moo ko créé. Nguuru Macky Sall créé wu ko de. Dañ ne la Aïssatou, gis nga après les événements de 2022, dañ la expliquer ne la boo jëlee par exemple Eurocham, mooy maanaam la chambre de commerce européenne. La chambre de commerce européenne compte 180 entreprises yoo xam dañ doon investir directement dans les pays africains. Ces 180 entreprises, juste ba Covid bi jàllee, affaire Adji Sarr topp ci, bañ leen laajee ak Sénégal situation sécuritaire bu mu nekkoon, dañ na ñoom Sénégal situation bi dafa préoccupante, dañuy commencé téye seen loxo. Li ma lay wax nii, Macky Sall demagul. Ba ñoom ba ñuy commencé di alerter, Macky Sall demagul. Ñu ne actuellement le Sénégal n'est plus un pays boo xam ni mën nañ compter si moom pour mën a dugal seen xaalis.
Dëgg la.
Premier club des groupes des investisseurs bu tey seen xaalis mooy Eurocham, mi ngi nii. Deuxième bi mooy le conseil des investisseurs français en Afrique, le CIAN, conseil des investisseurs africains en Afrique. Ñooñu ñoom dañ ne clairement, dama la koy liiral: la situation est assez surprenante vu que c'est arrivé d'une manière brutale, il n'y avait pas tellement de signes annonciateurs de ce report des élections. Kan moo taxoon ñu reporter élections yi?
Ñii.
Ñoom.
Ñoom.
Ñoo xeex taal dëkk bi.
Taal réew mi.
Taal réew mi.
Dëgg la.
Yaa may dégg, indi situation d'insécurité.
Loolu dëgg la.
Dem négocier ji report élection ba pare di ko nëbb. Ñoom Ousmane Sonko mii tey nekkoon ci kaso bi moo doon lijjanti à ce que élection yi ñu reporté ko.
Loolu dëgg la.
Léegi ces situations là moo jural Sénégal tey difficulté économique yi Sénégal nekkee tey.
Maa la ko wax.
Parce que investisseurs yi, depuis affaire ba mu amee, Sénégal basculé, si lañu soogaa, si lañu commencé émettre des signes pour wane ni ñoom Sénégal lañ fi bëggoon def mëntuñ ko fi def.
Léegi ba ñuy ñëwee.
Moo tax lii xew, maanaam dalinam boo koy wër, wër ko ci période crise affaire Adji Sarr bi.
Dëgg la, 2021.
2021 moo leen dab ni tey. Moo tax fu ñu dem naan matt mi tooy na, ay xam ñoom ñoo tooyal matt mi.
Ñoo tooyal matt mi.
Ña ngi ko tooyal ca 2021.
Dëgg la, jibi.
Matt mi yàgg naa tooy de, da nga naan kay matt mi fënax na. Matt bi moom tooy na ba nëb. Te ba muy tooy Di séché.
Macky Sall jël séchoir di ko séché. Ñi ne amuñu séchoir bu ñu séché.
Mais Aïssatou, imagine toi nga 2013 nga fekk fa ce qu'on appelle les investissements directs commencé di reculer. Gars yi nangootuñ jox seen xaalis Afrique.
Dëgg la.
Macky Sall ñëw 2012, 2013 ba 2022. Affaire bi quintuplé.
Dëgg la.
Aïssatou.
Dëgg la.
Affaire bi contexte boobu laa lay expliquer nii.
Waaw, dëgg la.
Nga xam ni maanaam ci biir gestion Macky Sall, les investisseurs étaient presque à la porte du Sénégal, tout le monde tapait.
Ñëpp taxaw bëgg ñëw.
Tey, où sont ces investisseurs?
Daw nañu.
Reculé waat nañ kay.
Waaw, daw.
Li ma lay wax ni document la, boo demee ci internet fekk fa.
Dëgg la.
Les investisseurs tey yu téye woon l'économie africaine, ñoom ñoo téye toog ba mu yàgg ñu ne attends, ce pays là n'est plus sûr, on s'en va. Kan moo leen sànni?
Ñoom.
Avec ces déclarations.
D'accord, léegi jibi, ñu duggaal ndax xam nga round up bi danoo bëri ay yëf.
Ay cas.
Ay cas. Am nañ fi kaawu Birame Souleye boo xam ne lépp dafa dugg ci rek en droite ligne ci li nga wax.
Mais absolument.
Seen télé.
Seen télé.
Ak réew mi ñu ñëw yóbbu réew mi, màbbal réew mi, delloo réew mi en arrière.
En arrière.
Coowal Birame Souleye mi ngi fi. Maire bee Kër Massar, maire Kër Massar bee dafa jot.
Bilal
Bilal Diatta dafa jot réew mi wax ak moom. Boobu tam ma nga fa. Ba ca des mooy ñoom ñi nga xam ne dañoo bokk ci ñoom. Mollah moo gën temps yi mi ngi dëbb réew moom mokk. Sama xarit imaam Akhenaton feelu la ko démb.
Parti bi kay daa mel ni lu ñu suy kaan yi.
Ak nokkos ak kii man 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 manaan Ah way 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 way, ba pare léegi nii si saa tembe nii Jomaay ba mu ñëwee ba tey, lu ñu mën a wax ne moom la fi teg mooy set setal mbedd yi, bale mbedd yi, arrosé fleur.
Dama ragal ni am na ku fa suy dara de.
Nee naay tey mi ngi doog a rendre compte ne Recevoir élèves yi, bisu élèves yi, bisu mi bisu élèves yi.
Ak recevoir élèves yi.
Nag bale mi.
Non, ci laay ñëw.
Voilà.
Abdou Nguer, après yaay ñëw na man Abdou Nguer laa introduire.
Waaw.
Léegi bale ma ndax 9 mois yi fi Jomaay def dëgg-dëgg neexu ba neexul, waaye li nit ñi jàpp mooy 9 mois de bale mbedd, de bisu xale, de samp garab et de arroser fleur.
Gis nga xale yi dugal assemblée keroog.
Gis naa ko ba Elma di jóg di Elma yi tamit ma nga dëbb assemblée ba mu mokk. Bés ba Yàlla sàkk mu nommé ma ne président démb nommé na ka nekk
Conseiller spécial.
Man bu nga may bës.
Mbàkke.
Borom waa ndekki. Ñay joxe petit déj.
Léegi kay añ la ñuy def, xam na.
Ña ngay añ, ña añew ñu la may añee man maxal soos ñoom michu la ñu añee.
Man de li ñuy conseiller assemblée laa xam.
Voilà, kenn xamu ko. Conseil Religieux.
Nee na conseil religieux.
Voilà, ca assemblée ba muy religieux, Birame Souleye xëy toog fee.
Waaw.
Yàq njaajaan njaay.
Salafiste
Salafiste yi.
Man gis naa ci xeetu salafiste yoo xam ne.
Biram ba mu ñu fi indi lay attentat nag.
Gis nga Birame Xam nga jibi fii laa waxoon ne sama baat dinañ def attention ci kàddu bu jeeg bi.
Man attentat yi da lay xalaat.
Fii laa ne woon Ousmane Sonko teel Birame Souleye Gaston la gaffe du pouvoir.
Waaw.
Birame Souleye nii.
Keppal gémmiñ gi.
Na kole gémmiñ bi.
Baax na.
Birame Souleye nañ ñaw gémmiñ gi. Birame Souleye nañ ko interdire de micro. Birame Souleye moom ay mesures drastiques, mesures yu féroce la ñu war a jël contre Birame Souleye, ndax Birame Souleye mi rëy
Buñ kolewul gémmiñ gi.
Non, man kole ndax mun na ko décoller, nañ ko ñaw, nañ ñaw gémmiñ gi.
Wala Jomaay liggéey ko mu
Wala ciment ak rapide.
Non, c'est pas rapide. Waaw, béton armé.
Na Jomaay dem ñu liggéey
Ñu koy def ay infusion.
Non, vraiment, non, parce que gis nga Birame Souleye Non, mon frère,
Ñu koy def ay infusion muy dugg.
rek.
nee naa la man seen naa fi xeetu salafiste yoo xam ne.
Ah, baax na.
Honnêtement man musuma xoolal ñiy jógandoo, am na suñu si wax ay wax yu ëpp yoo xam ne du ma ko teg fii. Ndax salafiste
Man de musuma xam ne sax réew mi noonu la bëree salafiste.
Loxo maa ñoo yem, nee naa damaa tiit man honnêtement Birame Souleye mii yée na ñoo xam ne ñoo doon na tant te am na paa boobu, paa bi ci gën a tere li muy te pourtant paa bi sax boo dégloo intégralité ba wax na fi yu rëy yoo xam ne boo ko tegoon fii réew mi màbb. Mën na ma si jël lu ndaw, mais paa boobu moo ci gën a sedd wax. Yeneen ñi nag am na ci ay ñoo xam ne ba pare paa bi sax daf ne menace. Paa bi nee na ñun nag nee na Birame Souleye, xam naa ne menace paa ba moo def effet, ndax paa bi nee na ko defal vidéo nga baalu nu, boo bañee ñun dinañ la wan ne ñun ñaan cel pat silence, waaye bés dina ñëw ñu wala ne ñoo la dàq xeex. Bu xeex jotee dañoo ne ñoo la dàq xeex, ñoo la ëpp mbooloo, ñoo la nangam. Ba pare ko ba pare ñoom ñëpp nag salafiste yi nekk na réew mi am na ay salafiste, xaw ma ci woon dara.
Xaw ma si woon dara.
Yàlla xam na ne ma Birame Souleye côté boobu ñu ngi koy remercier, ndax man xaw ma woon ne réew mi am na lii ci salafiste.
Feeñal na leen.
Feeñal na leen, c'est-à-dire ñoom ndeysaan force dormante la ñëw, ñu doon nelaw, dérangé wu ñu kenn nag jibi.
Non, oui, c'est ça.
Dëgg-dëgg man lu baax laay wax, ndax dëgg réew mi léegi am na ñoo xam ne doo leen laal.
C'est ça. C'est ça.
Ñi ma gis démb ñuy wax ñooñu moom damay mën a wax yëpp, ñoo duñu ñooñu du ma dugg si ñoom, ndax nee nañu Birame Souleye ba mu nekk opposition màggal na réew mi.
Gémmiñ gi moom. Mbër ya.
Ba Birame waaw.
Birame ca président Côte d'Ivoire.
Ma nga ca président Côte d'Ivoire.
Birame a ngi ca
Ma nga ca mbër ya, ma nga ca ancien piste ya. Te Birame ba pare Birame Souleye mi ngi bëgg a tàmm baal leen ma àq, baal leen ma àq.
Baalu gee ngi bëgg.
Baalu gaa ngi bëgg a bëri. Birame Souleye mii bu dee comme Ousmane Sonko ñemee ko dàq, Diomaye ñemee ko dàq, jël leen ko ngeen cimenté gémmiñ gi. Léegi nag sa kii Lamine tegal ma bu ñu njëkk a cas bi ñu njëkk a traité, cas bi ñu njëkk a traité bala ñoo bale Diomaye bi non jibi kii Abdou ñëwal ci bale Diomaye. Xool, Diomaye nee na 9 mois muy wër mbed mi ngi bale bale boo xamante ni moom dong la ak ñetti nit yu muy àndal garde corps ya. Dem na ba rendre compte ne bale bi dëgg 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 Sénégalais yi taluñu bale, ndax amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan.
Am doole ci ñu balee.
Amuñu doole bi ñu bale. Yow mën ngaa bale, Diomaye, yow mën nga bale ndax am nga doole. Biir baa ngi génn.
Waaw.
Même kay seen DG yi seen biir yaa ngi génn, seen lex yaa ngi bëgg. Xam nga photo yi moom photo archive bi nga xam ne anniversaire mu sell bi laa ko defee compile, ñu defee ko gâteau var, le gâteau de public, le cadeau d'anniversaire de mu sell mi, fàttali ko ay démbam ak tayam. Mu sell mi biir baa ngi ne faaj génn, lex yaa ngi ne génn, catu moo ko du ma dëmm.
Bale président.
Bi bii sama xarit bii nga xam ne dëgg-dëgg ba ma ko daan fekk fee foo fee.
Fu tàng fa.
Ngeer yaa ko ëppoon, dalaa gënoon nañ sut dong, waaye yaa ko ëppoon ngeer.
Fu tàng fa.
Fu tàng fa. Léegi jom si léegi lex baa ngi ne faaj génn. Léegi biir bi biir baa ngi mel ne comme nounours.
Sol costume africain yi rafet.
Soixante yu rafet, waaw.
Ak sama yos.
Ba pare dañu bëgg a forcer bale bi, ñun taluñu bale, ñun dañoo xiif, ñun fi ñu toll ni manger.
Dëgg.
Manger boire lañu tal. Ba mu ne ba xam ne dëgg na Sénégal ji bi patt la ñuy def silence.
Waxoon naa leen.
Jom di wër réew mi. di bale.
Ah, bàyyi leen, waxoon naa leen ko.
Ba mu ne ma xam ne te li ngeer naa stratégie. Ba mu ne ma xam ne bale bi mu bale mbedd mi, nit ñi faale ñu seen bale, génn kenn génnul. Sénégalais yi nga xam ñoo fi dàq génn, xew ñu ñor ñu génn, ay toppkatu kaalanu génnuñu, humilier leen si mbedd bi, bàyyi leen ci mbedd bi, ñoom ñoomi neen ñoom kese ñu ne cundum ñàkk xorom lewet. Xool ñu def repli stratégique di naan di te noonu.
Naan.
Naan waaw.
Dinañu xool.
Dañuy xool, dañuy Dafa évaluer, defaraat, defaraat vraiment.
Évaluer.
Xool kii ba mu sell mi moom fee ci Louga.
Louga.
Waaye tam Moustapha Diop de aay na. Moustapha Diop yi nga xam ne ñu ngi ne woon yaay ñu ngi waaj a summi ma malaanu kiiraayam. C'est que réew mi dafa am ay dinosaures yoo xam ne boo leen laalee Ay kayma.
Ay kayma.
Ñoom dañuy kayma, dañuy segg segglu dinosaures yi. Benn dinosaure mag baa ngi ne toog maatam ne patt toog def silence.
Bàyyi leen rek.
Kii bu Louga bee, bu Louga bi moom barki démb moo tax bu Louga bi moom dama ci sori. Moustapha Diop moom mi ngay seetaan, dama ci sori. Barki démb la ma woo ne ma mbir mi dama lay ñaan bu ci commentaire. Moustapha Diop de.
Waaw.
Moo ma woo barki démb ne ma ba bañ ne bañ xëyee suba gisoon ma ne silence dafa ma jaral sama absenté.
Man moo du jaaxal cas bi.
Non, dama absenté, noppi, dama absenté.
moo du jaaxal Ak ni ngay traité cas yi fii.
Non, cas Moustapha Diop du ma ko traité.
Nag bu mag la de.
Moustapha Diop nag bu mag la. Moustapha Diop xool keroog su ma mën a absenté damay absenté. Moustapha Diop daf maa woo laa veille ba bañ ne suba lañ koy woo, mooy fausse annonce boobu.
Fausse annonce bi, waaw.
Te sax annonce boobu fausse dañu ba ci biir daw arrière créé, mais Moustapha Diop laa veille Waaw, xoolal, laa veille la ma woo.
Moom day annonce dara.
Moustapha Diop mi ngi seetaan, sama xarit bi, maire de Louga, mu ne ma kookoo garaaw. Téléphone la ma woo, allo direct. Ma ne ko way, mu ne ma mbir mi bu ci waxaa. Ma ne ko mbir man yéegu ma ne xew. Ma ne ko ma foog ne ci femme man moo ma yëgal yëfi de, ma foog ne ci femme ba la. Ma ne gisoo man tabaski waxuma ci sel woo loolu tamit di jibi.
Tabaski waxoo ci.
Ah, man tabaski waxuma ci.
Tabaski waxoo ci.
Damaa noppi ne pat ci tabaski bien que nag femme bi xaw naa ko yërëmaale.
Waaw, c'est vrai.
Mais dama ne pat ndax ki nekk ci ginnaaw tax Moustapha Diop.
Te amul chance tax femme la.
Amul chance, femme la ba pare amul chance ki mu jàmmaar loolu.
Régime bi femme yi foog ñu moytu.
Ba pare am na fii nee naa ba taay ne waa parce que bu ñu song nañu song ñu yamamaay.
Ma ne femme moom moytul.
Femme.
Boo dee femme moytul régime ak Sonko.
Ba pare Bu soqalanteeg ku mel ni Moustapha Diop nga xam ne bu dugg amee yaay dugg.
Ok, moytul.
Moom mu taxaw fee mel na fleur. Moustapha Diop laa veille la ma woo. Moustapha Diop xam nga maax moom jaar nañ fu ne. Raag nañ ba dugg boîte vocale. Woo na mi fi menace bi direct na ma maa tey boobu ma fekk maa ngi doon xas ne ko seul ministre boo xam ne salle d'attente am teeru bi la. Xas ko mu ràpp, mu del téléphone am direct na ma maa tey maa ngi nii digg teeru bi. Dañu maa xam ne dañoo reyante mu ñu rek xarit. Mu woo ma ne ma Moussa Diop de woo ma direct na ma. Ma ne ko man ma foog ne ci affaire tabaski lay wax. Ma ne ko seetloo man ba ma gisee ne yaa ngi ci biir yëfu tabaski yi, damaa noppi. Patt laa def, noppi, commentaire ma. Mu ne ma gis naa foofu boobu, gis naa ko, j'apprécie, mais bee bu ci wax, ne commente pas. Waaw, bàyyi ba yow xam naa doo ma jàppale, mais neutre, silence la. Ma ne ko silence naa, xaru naa, dee naa, sama yoon nekk si. Mu ne ma voilà, merci, rafet coupé. Ma ne ko rafet coupé na pat ndax xam naa Moustapha Diop bandi cerveau la, caïman la, dinosaure la, garaaw na. Ñii dañuy garaaw garaawlu te xamuñ ni garaaw. Te la preuve, Moustapha tey dem accueillir en direct, takk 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 kii ba.
Écharpe maire bi.
Écharpe maire ba ne pat jàkkaarloog mu seel ba xool mu seel mi xam du xool kenn lu baax. Xool mu seel mi lu mu ko taggee. Waaw, monsieur le maire, ñu ngi lay gërëm. Te barki démb El Malick neew taat toogul dem demul ba Louga xëcc loxo te El Malick lu mu wax fee la ko jëlee mu seel.
Loolu ngay wax daal.
Xëcc loxo Moustapha Diop ba le lendemain. Moo tax man le lendemain bañ déclenché affaire tabaski laa ne tabaski amoo chance.
Jigéen la.
Ma sister.
Mais nag gis nga.
Wallaay jigéen
Waaw.
Faaw na waxante dëgg.
Oui.
Moustapha suñu nit la ñun ñëpp.
Waaw.
Comme dossier bi dem na tribunal, tudd nañ ci turam. Jigéen la joteel.
Ah.
Nañ ko traité.
Mooy yoon nag.
Bu dee Moustapha daa war a wuy ji, nañ ñori mbalaanum kiir laayam mu dem setal boppam.
Surtout femme Surtout femme bi.
Parce que même bu setalul boppam da koy topp.
Mais da koy topp.
Topp.
Na sàkku moom.
Da koy topp. Moustapha dafa war a
mu dem dindi tuuma. Moom buñ ko deful na bind assemblée dindi tuuma.
Na dem Na demal boppam.
Parce que ay kaymaa la ko seqal.
Ah, ba pare wóoruñu kaymaa yi.
Seen dara jubut.
Seen dara jubut. Duñu ay alliés fidèles.
Ma ne.
Ngeer yaa ngi wax lu am solo.
Dama ne.
Moustapha demal.
Man moom ku ne xam na ne réew mi moom ku fi joteeg jigéen amoo sens ci sama côté.
Recul. Dëgg la.
Waaye nañ yëkkati immunité parlementaire am, moom mu dem setal deram.
Mais c'est tout.
Dellusiwaat.
Na pat.
Sinon lii da koy ñëw topp.
Ba pare da koy fragiliser.
Ko mas a wàcc.
Ba pare Abdou Nguer insisté, daf koy oyofal, da koy fragiliser.
Oyofal.
Da koy oyofal.
Na dem maanaam bañ bu ñuy laam liyaam liyaami naan ko duñ ko dindeeg allié.
Dind ko.
Na ne leen hé.
Buddi leen.
Bu dindi leen sama immunité wala man ma démissionné sax. Ngeen setal sama der.
Oui, loolu man ne loolu laa doon xam.
Ndax der dañ koy sang ba mu set. Tuuma yu rëy lañ ko teg nag.
Tegal ñu ko lu ndaw.
Tegaluñ ko lu ndaw.
Te bokkul dara ak état.
Dafa war a set.
Voilà.
Ñoom ñii nag bu ñu fi nekkee di teree ne di wëreelu ci mbirum Farba, ñu gis ñu def ko fast track. Boobaa sénégalais yi dinañ ne ah, te gis nañ ba léegi yéen a ngi koy tàllal loxo.
Seetlu nga ko.
Sénégalais yi dofuñu.
Te loolu baaxul si.
Xam nga ñoom gars yi di leen di tromper mooy fex nañ ba nelawal sénégalais yi. Mais yeewu day am.
Day am par force.
Nit ñi dañuy yeewu.
Te yeewu baay garaaw.
Sénégalais kay yeewu nañ ba pare.
Yeewu bi day métti.
Bés la ñuy xaar.
Insister si yeewu.
Yeewu bi day metti.
Yeewu sénégalais yi.
Yeew Sénégalais moo nar a garaaw.
Aïssatou, man dama indi naa benn cas, dafa am benn booy boo xam ne tey moo ma déposé ci cag-cagam. Damaa génn seen teraanga ci noonu, maa ngi ànd ak Ousin.
Waaw, nuyu ma, sama doom la, xale bu baax.
Waa ji fële la jógee.
Ak Alioune Badara.
Raam di ma nuyu. Ma ne waa pour man waa ji day mbar, waa ji jóg taxaw wan ma photo yi mu nekk woon aéroport di liggéey ci bureau. Mu ne ma biñ ñëwee lañ ma wàññi, te man Pastef laa doon jàppale.
Ah, dañ ko wàññi.
Ñu wàññi ko. Mu ne ma jak cag-cag bi nga gis moom laa jënd pour natt yi ma teggi woon mu mën a liggéey di ko fay.
Ndeysaan.
Kooku moom mujj na Projet bi métti na ci moom de.
Mais xoolal.
Wallaahi la nga si Ousseyn ngi taxaw moo ma témoin de.
Waaw.
Ma ne gees Ousseyn ne ko amati naa ndam.
Wallaay dëgg la.
Mu ne ma lépp loo wax dëgg la.
Dëgg la.
Ma ne ko nag man damay poser la question que Pastef dañoo ñëw pour defar réew mi wala pour yàq? Parce que man ñaari yi moom Loolu laa bëgg a xam.
Pour yàq. Pour yàq. Yàq.
Parce que moo fekk ay ndaw yu nekk seen bërëbu liggéey.
Waaw, nga yàq leen ko te teg ko da seen loxo.
Nga ñëw nga ne damay jubbanti dàq ñëpp.
Wallaay.
Léegi xañ leen seen liggéey, ñii defoon nañ prêt bancaire.
Très grave.
Ñii bokkoon nañ ay natt, nga ñëw daggal seen contrat, ñu dem di taxawaalu, ñii banques yi dañuy topp, ñii natt yéen njëkkal ñu ngi leen di yóbbu police, di leen porter plainte, di convoqué ak ñëw. Yow yaa ngi tëdd sa bureau tegale say tànk, nga yaakaar dina la jig. Booy man maa mujjee ne ko jour tel, jour tel, jour tel fii laay nekk te damay soxla moto, dee ma fa fekk, man dinaa si jàpp. Mu ne ma Yàlla, mu ne ma Yàlla laa lay waxal.
Lamine.
Te ku diplômé la.
Xoolal, vérifier leen kii yi.
Ku diplômé nga xam ne lii la Pastef di liggéey ci Jeunesse su Sénégal moom nee naa leen nguurug Jomaay du ngeen ci am jàmm.
Dëgg la.
Bay ba mu neex leen ñu dégg ko xol Ñu xataraayu, ñu sëpp jaleñ, ñu saaga ma, bëgg naa nguuru Jomaay gii jeune Sénégal yi duñ ci am jàmm.
Loolu yàgg nga ko wax. Mais nag ñoom ñoo leen fal.
Waaw, d'accord, waaye ñoo ciy gën a torox.
Voilà.
Ñoom ñi leen fal ñoo ciy gën a sonn, ñoo ciy gën a énervé, ñoo ciy gën a xataraayu.
Dëgg la.
Chaque jour ñu gis ku bokkoon APR dugg ci nguur gi, ñu xataraayu, say rab kadd kadd di wéqu.
Dëgg la.
Chaque jour ñu gis seeni seeni DG def tooxi doona yoo xam ne da ngay profité di Mbale mi sax laay ñëw bala maa sori loolu.
Dëgg la de. Chaque jour bés ba Yàlla sàkk. Ñëw ci mbale après ma indi affaire Birame Souleye yi.
Mbale mi.
Mbale mi, waaw, mbale Jomaay mi.
Xam nga sëñ Cheikh Tidiane Al Maktoum nee na fépp foo xam ne dugal nañ fa budget, ñeneen dem di def la budget ba doon def, xamal ne budget bi dina jàdd feneen. Mbale mi dañ ko nattal budget, set setal réew mi daa am budget spécial.
Wax nga dëgg, c'est vrai ah.
Ñu am ñuñ ko jox ne leen yéen a war a setal réew mi.
Yow yaa wax dëgg, dama ko fàtte woon.
Ñooñu jom ñooñu ba léegi amel nañ leen ay arriéré, ñu ngi may dégg.
Foo tam xaalis
Léegi nañ calculer Dama bëgg ku ne
Bu bare.
9 mois.
9 mois, ñaata yoon la fi Jomaay génn bale ji?
Neuf fois.
Bu génnee di dem cortège président, xam nga du sama bos ma ak yow. Lu mu gàtt gàtt 10 million moom Jomaay bu déplacé palais ba Touba, palais ba Louga, palais ba primature, préfecture Guédiawaye bii rek 10 million moom mën naa dispositif bi muy àndal, police ak gendarmerie, économie bi muy bloqué, parce que fu mu jaar ñu taxawal oto yi.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Embouteillage bi ne kur ñëpp tardé. Xaalis boobu bu ko dajale woon, mu sell mi tamit takk jaar na le.
Waaw.
Au lieu que ñu doon benn Takk jaar na léegi boo dajalee
Tasaaroo. Ministre yi dem.
DG aw na.
DG aw nekk ministre yi.
Imagine nañ ko jël jouru tey.
Soo tot am na lu garaaw.
Jouru tey. Seen cortège yi ñaata xaalis la coûté réew mi génn seen poche.
Oui.
Loolu bu ñu ko dajale woon, avance ko waa mbale mi, kon 9 mois yi fekk nañu fay leen bor bi.
Dëgg la, ndax bor bari la ñu amee la ay milliards.
Maay wax de, xam nga man du ma économiste.
Déedéet.
Damay analyser nii rek di koy commerçant. Waaye dama ne buñ ko calculer woon seen déplacement yooyu ñu dajale ko, bàyyi leen ñoom ne leen Jomaa jox leen ay instruction ne leen dëkk bi laa bëgg mu set ndax yéen lañ ko jox, nangam lañ leen ameel, dinañ leen ko fay. Moom calculer li mu war a déplacé ak yooyu, mu calculer ko 9 mois, mu dajale ko ne leen am, kon fay na bor bi. Léegi balee na tey ba xool, xaw ma nag économiste yee ko wax ne sa waay lii ngay def day coûter xaalis réew mi te amul njëriñ.
Man dama defe ne Xam nga ay publicité lañu, dañoo gisul nit ñi ba
Te mooy dëgg de. Première fois ñam ko mu neex. Ñu ne nañ ko tollanti.
Waaw, tollanti ba baaxut.
Ñu ngi populaire am déet. Gis na ni Mu ngi wàññeeku, ñu teel a nante naan.
Merci. Abdou, foofu mbir mi.
Yow set setal lu ci jar.
Tegal ma, tegal may ma loxo.
Set setal lu ci jar, lu ci jar évaluer.
Évaluer, looy évaluer, looy évaluer.
Dañoo waroon ne ah léegi dañuy bàyyi comme dëkk bi set na.
Voilà.
Bàyyi nan te léegi set setal bi, mais Jomaay tey bu woowoon préfet bu ne ci gox bi.
Waaw, nga defal ko sa bopp.
Boole la ak maire ba fa nekk.
Ngeen ànd def ko.
ASC bi. Ngeen waxtaan. Ngeen neexal booy yi.
Waaw.
Ñu def seen kees.
Ñu am fa dara ñu am.
Setal quartier bi.
Waaw.
At weer bu dee. Mën nga génne sa
Ku ne gis sa bopp, xale yi gis seen bopp.
Gis nga li Jomaay di déplacé, mën nga cee fay quartier yi Sénégal yépp ñu setal.
Xale yi seen xol sedd.
Benn déplacement.
Dëgg la.
Jomaay dong déplacé dem benn quartier, yeneen quartier kenn balewut.
Kenn balewu dara.
Xoolal loolu lu muy coûter ci xaalis. Diomaye ci boppam moo mën déplacement yu inutile yu amul benn njëriñ.
Tàmm na ko nag, yëfam la, moo ko moom.
C'est que même gàmm yeeg màggal yi.
Waaw.
Diomaye day dem. Assemblée dem. Premier ministre Port dem.
ñëpp dem.
Appel Yoff bii rek.
Port Kenn xamu ko.
ñaata la ñu coûter seen déplacement? Waaye Takk na cortège dem.
Yóbbaa 2 millions.
Malick takk na cortège dem.
Waaw.
Jom su takk na cortège dem.
Dëgg la.
Sonko laay doo nga demut. Daaw moom demoon na ba sant laay, mais
demul nii. Waaw, mais lépp nag ci état en
Daaw dafa xuloo nag.
Waaw.
Waaw, daa dafa xuloo.
Waaw.
Xam nga moom, xam nga moom rancunier la.
Tontonte. Dafa tontonte.
Moom la kër.
Moo tax sëñ bi tey ren sëñ bi waxaat.
Waaw, wax na ko, nee na.
Léegi.
Mbéj mbéjaan nañ ko.
Loolu yëpp nag.
Waaw, mu defuñ ko.
Ci sunu kees.
Ci fi réew mu toll.
Léegi nag Jomaay loolu kay bu toogee xalaat ko boppam dina ne ah, neexul ba neexul, mais maa ngi yàq alalu réew mi.
Yàq.
C'est que Diomaye ci boppam
Bu dee mi ngi xalaat.
Dëgg la.
Parce que lii amul benn njëriñ.
Maam benn yàq la.
Te waa mbale Waa mbale maa ngi di Di xataraayu.
Gaspillage la. Du jooy. Dëgg la.
Kon li may yàq chaque jour sama cortège buy génn. Xam nga cortège su Jomaay du ay junne koy génne.
Déedéet.
Kon na bàyyi xel loolu. Te na gën a toog bu mu baleeti.
Na bàyyi ñu toll ñu bale.
Ñi ñu jox dëkk bi ñu war koo setal. Xaw ma UCG lañ ko wax.
UCG, waaw, yooyu seen affaire yooyu, waaw.
FERA ñoom sax ci lan lañ sax.
Waaw, genre yooyu. FERA tamit am amaale na aspect.
Waaw, yooyu la. Non, FERA Affaire kii yi la.
Mais ay AGETIP.
Waaw, AGETIP moo ko yore.
Waaw.
Waaw, léegi nañu na xool nu mu leen fayee seen bor boobu moo gën.
ak
Viva viva rek.
Viva doon ñun taluñu ko.
Te essence dañ oto yi duñ jël ay 5000, ay 10 000.
Déedéet, loolu fort la ñuy jël.
Kon Jomaay loolu bu ko xalaatee, jëratul muy dem bale ji.
Te nuñ jàppale ci
Ndokk Yàlla nag, comme nee na baleetut. Alhamdulilah.
Dëgg Dëgg la.
mu doon yàq alalu réew mi. Parce que sànq maa ngi koy wax benn booy naan ma non. Tournée économique ak Macky Sall, ma ne ko tournée économique du benn.
Non, du benn.
Gouvernement bu ñu ko déplacé mu dem ci benn région. Hôtel yeeg ñëpp ay gagné.
Waaw.
Jaaykat yeeg restaurant yi ñëpp ay gagné.
Ñëpp ay gagné.
Mu ngi mel ne dugub rek boo ko sëppee fii, boo yëkkatee, ginaar yi dinañ am luñ for.
Waaw.
Bokkut ak nag tournée Tambambalu bii, Tambambalu la.
Tambaambaal doxantu national.
Ak wëreelu.
Wëndaalu.
Nañ téye seen tànk toog liggéey ci réew mi.
ak ñàkk jot ñàkk liggéey.
Waaw.
Léegi Jibi ñëwal siifal foofu
ñàkk liggéey.
Xam nga xam nga Xam nga Jomaay bale yi la sañ évaluer.
ñu doog a àggal.
Bale yi la sañ évaluer.
Ma dafa am leneen lu mu sañul évaluer.
Voyage yi.
Wax nga dëgg.
Avion bi ñaata la?
Weew weew national bi.
Te li décollé avion.
Na de defal Nañ non balaa, non attends, balaa non.
Waaw. Te du moom kese de, moom ak mu selim tamit dafa jaawale PM tamit dafa jaawale affaire bi.
Balaa ngay évaluer bale gi.
Waaw.
Évaluer le voyage. 34 voyages la Jomaay voyagé.
Ak zéro contrat.
Jomaay ba tey indiwul 5000 francs ci réew mi, 5000. Ba nii may waxanteeg yow nii.
Soxor ngeen nag.
Ku gis 5000 bu Jomaay indi ci réew mi ci 34 voyages, wooteel fii direct.
Eh, bàyyi na Jomaay, sama xarit la.
Non Aïssatou, xam nga tamit sénégalais yi foog ñu wax la.
Non, vraiment d'accord ma ne d'accord Jomaay indi na fi dara nag.
Non, Aïssatou, foog ñu wax la li fi Lu fi indi?
Non, Jomaay indi na fi dara. Indi na fi dara.
Lan la indi?
Waaw, ba mu demee Chine gisante naag waa Huawei quand même.
Lu mu Waaw, waawee man.
Waaw, non, Huawei men
Waaw, waawee di liggéey, yor seen ay business, di ko daan ko doxal, di ko doxal, amuñu benn sentiment di ay business man nga naan ma lan. Waaw, waawee li ñuy def Jomaay da leen ko tere mën a tere def.
Log naa Gambie.
Ma ne Aïssatou, bu ñu waxantee dëgg, li ñu war a njëkk évaluer mooy voyage présidentiel yi.
Galax ndikoo Guinée. Muy lan? Dëgg la.
Mooy premier problème Sénégal fi mu toll nii.
Ñu sonn nañu.
Actuellement boo xoolee dépenses yi, mun naa la jurer ni la Jomaay li muy dépensé actuellement, premier poste de dépense déplacement Diomaye Faye la.
Dëgg la, fu dee mu toll.
Premier poste de dépense Diomaye Faye la.
Mais Diomaye nous coûte cher ah.
Ba pare teg si aussi Ba pare teg si aussi dafa am beneen affaire bu am.
cher.
Deux dames la, ñoom ñaar ñu ne deux dames nga am.
Dafa am beneen affaire bu am.
Kenn Bul wax de.
Bu njëkkaan. Non, xaar rek.
Bul wax ci keneen bi, noppil.
Te yaa ko wax.
Ngeen noppi.
Te xam nga aussi.
Da ngaa wax daam rek. Xam nga ma xel mi lu mu dem.
Xam nga aussi booy analyser.
Sa xel bi salte dafa salte.
Xam nga aussi booy analyser.
Xel mi daa am lu mu dem.
Franchement, waxuma la voyage rek ak nit ñu coûté.
Ñoom ak waa Seneweb.
Dégg naa la.
Seneweb ak kii bi, Seneweb ak Jomaay. Liir bu weddi baayam kay maa ngi ko gis fii rek la am de. Liir xale bee ñàkk yàq.
Xale bee sopp. C'est que nag booy léegi dañu sopp de. C'est que booy léegi dañuy wax loo xam ne sax laajoo leen ko.
Xale bee sopp.
Laa yéen baaxuleen.
Góor la wala jigéen?
Ah, femme la, femme la indi.
Oh, jigéen, jigéen amul caaxaan.
Waaw, xam nga lool la.
Femme la indi.
Ah, jigéen moom booy dugg Booy dugg ci ay affaire caaxaan.
Seen ñoom nag femme yi dañu leen xaw a sonal. Ah yow, way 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 way.
Xam ne jigéen
Ba pare teg si ay Boo nee.
Ñu nag toll leen femme.
Baal ma ji bi xam naa.
Demal.
Bi Seneweb ne xale bi kii la juddu. Bi sàngam bàyyi ji ne juddu wul, xale bi ne ko déet papa kay kii laa juddu, déet papa kii la, papa kay maa juddu naa. Xam naa bi ci bind communiqué bi nee na ko yii papa juddu naa.
Ba pare
ba bis ba deesee lañ ko ngénte, man loolu ma jaaxal.
Ba pare communiqué aller mais amul communiqué retour. Photo la ñu am.
Kenn du Seneweb ci Bu mag beeg.
Yaay Seneweb rek. Oh là là.
Ñaari journaliste yu ndaw yi, Babacar Kébé ak Mohamed.
Ndeysaan, Abou Diallo ñoom lay woowee nous sommes benn chroniqueur.
Nous yi.
Namu naa sama rakk
Télé bu mag bi, ñaari journaliste yu ndaw yi, site bu mag bi.
Ci réew mi maa ngi leen di nuyu.
Ñaari journaliste lañ am. Ñu baax, mais samay doom lañ nag, xale yooyu.
Non, ñu mais site la boo xam ne Maa ngi nuyu Duudu.
samay doom lañ. Waaw.
Duudu ma nga fa léegi.
Du
Di ñee dañu ne convoqué, dama ne ko waa sama waa ji, est-ce que yow la Diomaye woo? Mu ne ma man ndekete woote ba kat soriwut, dañ ko waat.
Loolu foofu samay doom la, ay demeen sama doom la, ñaar xale samay doom la, jibi àggali.
Moo tax ma ne d'abord Nañu moo tax ma ne d'abord, normalement bu ñu cohérent woon, dañuy njëkk évaluer voyage yi.
Am ngeen bàyyi bàyyi diversion. Oui.
Parce que président de la République, dama jàpp ne buy dem extérieur, dañ ko fa war a woo benn. Dafa am lu mu war a négocier ji ñaar. Dafa am lu mu war a indil dëkkam ñett.
Dëgg la.
Ñett yi moo tax ñëw mu war a Ñett, trois piliers, dañ ko fa war a woo.
Mais trois piliers yi.
Dafa am lu muy négocier, dafa war a am lu mu indil Sénégal.
Parce que président war a am jotu de déplacé wu. Non.
D'ailleurs moo tax ñu jox ko avion boppam, jet privé.
Merci.
Parce que avion bi bu demee, la muy dépensé daanaka da koy jotaat ba teg.
Waaw, ba teg.
Lépp lu mu dépensé.
Mu bañ a nul.
Da koy jotaat.
Dëgg la.
Moo tax du am benn problème. Parce que lu mu si dugal rek, jar na ko ci investissement.
Dëgg la.
C'est un investissement qu'on a mis sur le président de la Pas à perte.
Un investissement pas à perte. Dëgg la.
Moo tax ñu koy teg ci condition yooyu.
Loolu dëgg la.
Pour que mu bañ nekk ci aéroport di taxawaalu, gars yi di ko tardé.
Ah, tambaambaal yooyu, waaw.
Mais man problème man loolu dérangé wu ma.
Lan moo dérangé?
Man li ma dérangé mooy discours Diomaye bi mu taxaw ne le Sénégal est dans des difficultés.
Waaw, barki démb.
Du dëgg. Un président de la République bu taxawee ni sama dëkk dañ nekk dans des difficultés. La situation est urgente, la situation est grave. La situation relève vraiment d'une presque de la catastrophe.
Moo ko wax.
Daanaka dëkk bi taxaw na.
Waaw.
Waa léegi, Diomaye heure bi muy bale, fan la ko waroon fekk?
Ci bureau muy liggéey.
Ci bureau muy liggéey.
Di lijjanti réew mi, di ko jubbante.
Xam nga réew mi ñuy bale.
Waaw.
Bañu ma contre ma ko, ah. Mais réew moom war na fekk président bi régler d'abord les priorités.
Ah, mais est-ce que ñoom, est-ce que xam nañu priorité?
Aïssatou, kenn du fi bàyyi priorité yi, ñëw di bale ay mbedd.
Ñun taluñu, ñun nag Sénégal.
Moom moo tal bale mbedd.
Moo ko tal, ñun taluñu.
Xam nga lu tax? Jot gu bëre goog ci président, c'est inquiétant.
Voilà, merci. Mais c'est grave, hein.
C'est inquiétant.
Diomaye a beaucoup de temps libre,
Dama ne la am na fonctionnaire yoo xam sax, Aïssatou, boobu jot amuñu ko. Ay fonctionnaire.
Mais da nga am jot boobu, man amuma ko.
Man dama ko xalaat Xalaatuma ko.
ngi nii. Ñu am jot Ñun taluñu ko.
Mais dama ko mën. Sama temps mayu ma ko. Man émission bi rek balaa may ñëw damay tardé.
Dëgg la. Man Man ni borom émission damay tardé.
Damay daw bay bëgg dee. Damay tardé, émission day tardé ndax ay problème.
Maa ngi
Waaye Aïssatou, yow Aïssatou, nga yenn lu toll na réew, am jotu taxaw.
Mais ab jibi yow.
Ay Aïssatou, nit ñi war a lekk mënuñoo lekk normal.
Naan fay lu yaas.
Aïssatou, location bi cher.
Diwlin bi cher.
Aïssatou, Étudiants yi amatuñ. Da ngay gis étudiant, sànq maa ngi nuyu sama benn doyen Cheikh Ndiaye. On s'est croisé ici à Sacré-Cœur, benn boutique bu ma duggoon. Ñu daje, grand bu apprécier émission bi. Grand bi di ma wax xale yi yor ay master 2. Aïssatou, xam nga lu ñu mujjee? Ñii di réparer ay téléphone, ñii di réparer électroménager. Li may wax ni grand bi boo defu naa mi ñuy dégg ci grand Cheikh Ndiaye, ma koy nuyu. Un grand très pertinent.
Ce pays est en
Mais Aïssatou, xoolal yow en tant que président, xam nga lu jafe ci problème Abdou?
Waaw.
Nga bañ koo xam.
Mais xam nga ko ba
Xam nga man fan laa ko nawee woon Diomaye tuuti. Au moins reconnaître na qu'il y a des problèmes. Reconnaître na que moom il est en difficulté. Reconnaître que ni moom le pays fi mu toll nii lañ ko la mu foogoon wala la mu xalaatoon ba mu toogee gis ko. Reconnaître na que ni la situation est catastrophique. Waaw, mais yow Abdou, boo demee ba xam loolu. Waa Abdou, doo toog nga concentré wu si li nga xam ni yaa taxaw ne Sénégal dafa métti, wut say solution. Mais yow fajar gi ngay yow di bale mbedd yi nii di jëm, mais ñun loolu ban apport ban lan la ñu amal? Mais da ngay bale mbedd yi di gën di dëgër.
Ngeen
Saa yoo yeewoo bale muy gën di dëgër.
Su bale midi, midi 5.
Midi 5 kenn du am loo lekk. Ah, mais c'est non, c'est que gis nga nag Abdou.
C'est choquant.
Président de la République nañu baal, suñu kilifa la nag. Mais gis nga Diomaye fàttalikul ni sénégalais dañ laa yaakaar.
Important.
Dañ la yaakaar, suñu kilifa nga Diomaye Faye, musuma la lancer message. Mais Diomaye, fii nga teg sa tànk du yoon bi.
Sénégal la jàkk yaakaar.
Non, dama lay wax rek, non, xam nga lu tax ma ne dañ ko yaakaar?
Sénégal mu nekk en
Parce que ak lu mën ci am rek, lu mën ci am rek, su lo xoola lu mën ci am rek Abdou, falu président, même boo àndul ak moom, bu xasee falu sa président la.
Loolu dëgg la.
Parce que ñun ay hommes, ñun dañuy respecter quand même les principes.
Dëgg la.
Nous sommes des républicains, nous sommes des démocrates.
Dëgg la.
Ñun bokkuñu ak ñu daan ñuy wax naan président bi suma président. Man du ma waxee noonu, j'ai pas ce droit. Mais liñ ko mën a ñaan wax ko ko mooy Diomaye na xam ni ce pays là bale du ko defar.
Déedéet, lu koy defar?
Ce pays là il faut que mu toog moom en tant que président de la République.
Concentré wu, Ut solution.
D'abord mu xam ni mooy président.
Waaw, te bàyyi tey la mbir mi.
Boo toppee Ousmane Sonko ci guerre gi mu nekkee.
Règlement de compte yi.
Ak règlement de compte Affaire judiciaire yi.
Rayante rek defante.
Xeex ay milliardaires. Rayanteeg ñu ko compte. Xeex ay journalistes, xeex ay syndicalistes, xeex ay hommes d'affaires. Bis boo toppee loolu Diomaye, ëllëg 2029 di nga taxaw rus.
Dëgg la, merci Djibi, merci Djibi. Léegi
Di nga taxaw am gàcce.
Gàcce baa ngi fëgg.
Les Sénégalais, non, les Sénégalais faluñu woon président buy bale ay mbedd.
Déedéet.
Dañu faloon nit yaakaar ni ENA la jóge, il connaît l'État, il connaît les procédures, nekk un intellectuel, Yàlla may ko aussi mu am. Mais quand même loo Diomaye lu mu lu mais quand même du cuune, du nulaar quand même. Nit mënul jàll concours ENA cycle A nekk nulaar.
Mais defe naa Defe naa moo rawoon mu sell mi.
Am na lu mu xam. Mais naanaan la, non, jàngkat la.
Non, moo rawoon mu sell.
C'est-à-dire que Man pour man Diomaye dafa war a ta wan Sénégalais yi de quoi il est capable actuellement.
Dëgg la.
Il faut que Diomaye nous montre.
Wane ko nag.
Il faut que Diomaye nous montre qu'est-ce qu'il a dans le ventre, Aïssatou.
Ah.
Na prouver parce que nag xoolal Sénégal, xoolal, non, kii Abdou.
Xaar ba Ñu ngi bëgg a
Diomaye, Sénégalais deseluñ ko dara.
Dëgg dëgg la.
Diomaye manqué wul dara. Diomaye xiiful marul. Diomaye jooyul sécurité. Diomaye amul bor. Diomaye amul problème kër, amul problème fu mu fanaan.
40 millions.
Macha Allah, Sénégal yi bu ñu meloon ni Diomaye, heure bii dëkk bi doo fi dégg benn jooy.
Dëgg la.
Diomaye, macha Allah, le Sénégal l'a placé dans de très bonnes conditions.
Ah, namul dara.
Lenn dong la ñuy laaj Diomaye.
Mu liggéey.
Fexeel nga liggéey.
Te bàyyi wax jeex.
Diomaye na liggéey.
Mbéj mbéj bi.
Yii nii, c'est une fuite en avant.
Enfant.
C'est faire semblant de travailler alors que tu ne travailles pas.
Jibi, amoo loo
Li du liggéey.
Wuyul kii, après ñu ñëw ci Waaw, ñëwal.
Xamoo loo seetlu. Quand même, pour gàttal rek. Ndax dama lay jox benn seetlu. Réew bu demee ba nit ñu baax ñëpp maandu ci réew ma, ci sànku lañ jëm.
Waaw, loolu Waaw, loolu de problème.
Seetlu woo ko?
Waaw, loolu de problème la.
Nit ku baax koo déggati kuy wax ci réew mi, Ñëpp a dem ne pat.
Pat lañ jëm. Den seetaan, bàyyi leen ak réew mi.
Di wax xaaloo inna lillahi asbunallaahu, jàpp seen jàmbur di ñaanu seen njaboot.
Ak téye seen kurus.
Dëgg la.
Fu fa réew mi àggee.
Léegi ñu àgg, c'est fini.
Jeex te réew mi àgg na fa nag.
Fa lañ toll.
Àgg na ba kilifa diine, kilifa aada, ku ñu war a kii.
Ñëpp. Ah, yow gisoo
Ñi daan gàjj, xam nga réew mi masaan toll fii, da nga doon dégg ay Alaaji Mansour Mbaye di jàjj ndaw ñi. Réew mi masaan toll ni ndaw ñi dugg ci géej géej ndaw, da ngay gis paa bi génn def vidéo.
Dëgg la.
Ñaax ndaw ñi, wax leen ndaw du yàkkal Ah, géwél yi jaar fële.
Booster leen.
Dëgg la.
Ñoom bi ñëwee, xam nga la njëkk a État zéro géwél.
Toro. Waaw.
En attendant ni leen toog muy dox day jeex. Ñëpp dem nañ tëdd muy Waaw, léegi ñëpp a dem tëdd muy dox.
Zéro géwél, zéro kilifa diine.
Ah voilà.
Da leen doon wax toog muy dox.
Nga ne ñëpp jaaxaan.
Léegi Dañoo dem jaaxaan. tegale seen i tànk.
Jaaxaan muy dox.
Lépp di dox nag.
Lépp ñu dox nag.
Pour jeexal, xam nga xale yi lan lañ bëgg a def?
Waaw.
Daw muy dox, daw dem Espagne muy dox, loolu moom mënta ne. Nañ tëj frontière.
Non, dama
Espagne tëj leen buntu yi.
Sax dama seetaan ay xale.
Kaa leen toog.
Ay sax doon seetaan xale yi saay saay. Statue de la Renaissance la ñu monté par intelligence artificielle, statue bi daw di génn dëkk bi.
Daw muy dox, daw muy dox lañ bëgg.
Ah oui.
Statue Wakaam bii bu dawee rek ñu xaw fu ñu jëm.
Sénégal jibi moo toll foo xam ne ñii li leen fi teg moo leen fi teg, mais xanaa di ñëw suñu ñun tëral suñu plan, mais Lamine del may nag plan large.
Ah, ay
Sànq def nga plan large bu rafet. Waaw, bu gérer Abdou Nguer te tànk nee na fii plateau la, public la, loolu dérangé wul ñuy naan ak yooyu amul. Abdou Nguer fii lay bàyyeekoo, fii ku dem fee sérieux.
Almu dala.
Voilà, boo ñëwee fii, voilà loolu mais del wane ñuy changé, ñuy varier plan yi. Léegi Jibi, Lamine tagal ma sunu Gaston Lagaffe national made in Pastef.
Bêtisier.
Bêtisier.
Bêtisier national.
Le bêtisier national. Tagal ñu xool un beeg deux beeg trois bi mooy tagal ñu d'abord.
Seddo national bi nag may mun a.
Ci laa ñëw, non, boobu sédo national boobu moom boobu.
Dégg nga ni ma ko tuddee?
Xoolal noo ko tuddee, sédo national.
Le ministre chargé de la ngalax de Patte d'Oie. Da ngeen ko fàtte.
Ba pare seetlu ñoom.
Yow ba chrétien yi jàppale yaay tudd ngalax.
9 millions ya.
Waaw.
Léegi non, boobu mooy cëgal guy gi. Léegi dañuy ñëw ci dañuy évacuer les divers. Léegi divers yi, Lamine indi ma propos Birame Souleye ya nga toftal ci réaction oustaz bi ak Birame Souleye. Xam naa ñee ñoo ko war na ko dawal, ñemetul vidéo, mu daw bind benn lettre bu gudd. Nee na noonu day expliqué wu, day justifié wu. Tegal ma ñetti ñooyu yëpp. Bu ko defee xoola ba tey ñetti yooyu ba pare nga damaa bëgg a enchaîner ñaar. Boo tegee ñetti yooyu ñu ñëwaat ci nga joxaat ma ma annoncé beneen, ñu doogoon a ubbi nag deuxième tour de table. Waaw. Ayca.
Ay at dañuy wër di wax ni ñii ay salafiste lañu. Alaaji Ahmed Ndiéguène moo jur suma yaay. Kon naka lay jure salafiste? Naka lay meññe salafiste? Ma wax ni moom Sëriñ Habib fekkante nañu ci weeru koor 2018 wala 2017 su ma jumulee, fële ca booru Tivaouane Pël, ci waxtaan ci weeru koor. Man ak tey ki nekk président de la République, ñun la fa président Ousmane Sonko yónni woon ñëw teewe waxtaan boobu. Tey kii nekk président de la République mi ngi kaalawu kaala gu weex toog ci sama wet, moom Sëriñ Habib di waxtaan ci kaw podium bi. Sëriñ Habib mii doon wax léegi moo waxtaan ba noppi wëlbatiku Bi waxtaan wi jeexee, mu joxoñ Bassirou Diomaye Faye ne kii toog nii, kee ne borom kaala gu weex gii.
Wala sama yaay du ko jur. Waaye ñi gën ci xeet bi ñoom, kon seen yaay baaxuñu. Loolu rek nga ci mën a déggee. Loolu moo tax nit ñi foog ni li merloo gaa yi mooy li, déedéet, li merloo gaa yi mooy waxin bi. Ndax waxin bi boo ko xëccee, Olof day wax ni mëcciinu dimb dina tax dimb naqari. Kon waxin bi moo jur saaga bi ci biir. Saaga bi dafa làqu ci biir wax ji. Te kat la ca garaaw mooy dafa am ñu mu bëgg a bégloo, te ñooñu démb ñoo ko saaga moom ak partem. Sëriñ yi mu toogal di leen tagg démb ñoo ko xasoon. Ñoom ñoo leen ni du ngeen toog Sénégal, su ngeen amee lu leen naqari jël leen gaz ngeen toog ci. Pourtant ñooñu ñoo ko wax de, te mag ci ñoom moo ko wax, mag ci ñoom moo taxaw ni Sénégal nangam nangam diw la ñu ànd muy Macky Sall nangam nangam, ku mu naqari jëlal gaz nga toog ci. En tant que kilifa diine moo wax wax ji. Ñoom ñëpp ñu ne muut ni cell. Démb nangu woon nañoo doon salafiya, ñu ngi leen koy xasee démb, kenn tontuwul. Ñu bëri ci salafiya yi fii ci Sénégal nekk ay ahlu sunna, jàppale leen bal bu dul ñëpp, ñëpp sax laa bëgg a wax, jàppale leen ñoom seen parti, xeex la leen, daj ci lu nekk, te musuñ leen a laaj un franc. Bi ngeen toogee ba léegi amul benn salafiya bu ngeen jóg seeti ko, gisuma ko. Et pourtant ñi leen doon saaga di leen xas, ñooñu ngeen di ut lu leen neex, ku xewle ngeen dem fa, lu ngeen xewle woo leen, ngeen sànni salafiya ci salafiya, miin nañu loolu.
Waaw, léegi nag bii communiqué bu sa waay teg la. Dégg ngeen paa bi, pa oustaz bi wax naa ne man dëgg-dëgg ci affaire bi Gaston Lagaffe mii ci laa xamee nekk ne réew mi am na ay salafiste. Ci laa demee sax gëstuwaat xool la may salafiste. Ci laa xamee ne ñii force dormante yi biram mi daf ñoo indil ay jafe-jafe, parce que ñii nga xam ne dérangé wuñu kenn, ñi ngi toog seen ruq. Te ba pare fii ku nekk am nga droit gëm loola neex. Fii pays laïque la ñu.
Dëgg dëgg.
Sëgam ñu gëmul Yàlla sax dañu am droit nekk fi.
Yàlla.
Waxuma laak nag koo xam ne ku nekk sa gëm-gëm.
Ku mu neex jaamu garab.
Ku mu neex jaamu garab, ku mu neex dem jaamu jinax.
Waaw, yow ku mu neex jaamu.
Mais ku ne am nga sa droit loolu. C'est une liberté, liberté la boo xam ne nii liberté de culte.
Vraiment.
Constitution moo ko consacré. Mais Ousmane Sonko mii maa xalaat yu rëy la mën a wax, bu waxee yu rëy, bu paree ministre bi jël yu wax yu rëy, après mouton yi wax yu rëy. Xoole biram lii laa liggéey. Man xam nga nekkuma fi, man def man bu dee man donc duñu fi dégg benn ko benn seen lu baax duma leen ko waxal. Waaw, lii la def, lu benn livre la bind, nee naa day jéem a expliqué wu, te explication yi sax boo xoolee ba ci biir yeneen wax yooyu ma nga ci biir explication bi, ndax xam naa ne nee nañ ko waxal vidéo ba lay bañ, te bu defoon vidéo nag tàmm naa vidéo di
Non, vidéo bi la ñuy bañ.
Vidéo la ñuy bañ, ñu ni xaar ñu sànni ko nii comme ça nii en passant. Lii daal la biram teg suñu loxo. Excusez wul nag, ndax wax na ba pare neew je m'excuse, waxu ko lu dul ay wax ki naan gis nga lu mu conclure. Waaw, jamais l'idée ne m'a traversé de tenter par des propos désobligeants, dégg nga, de jeter le discrédit sur une frange d'une quelconque communauté de croyants, xaw ma lan, surtout des musulmans ak français bu dëng bi. Man ñii xaw ma seen, man ñi man fi ñu jànge laa xamul. Vraiment ñi di war dugg ENA. Man ENA sama papa fa la génnee, te sama papa bu la bindee tubaab rek nga xam ne bind. Man mii di doomam su ma la bindee tubaab rek defe naa lool nag. Mais non, Lamine, tegal kii bi, tegal foofu, bàyyil nii. Man mii su ma làqal tubaab nga jooy.
Dañoo rëcc.
Ñii dañoo rëcc dugg fa, ñii dëgg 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 dëgg.
La l'an 2000 Ablaye Wade kii wu fi woon ENA def fi genre mel ne promo.
Wax nga dëgg de.
Ca lañ daw, ñëpp ñëpp daw rek.
Recrutement massif.
Recrutement mooy comme genre volontaire yi, les volontaires de l'éducation. Ñii ñooy les volontaires de l'administration.
Gars yi daw na.
Volontaire rek am na fu de. Ñii yi xeet tubaab ñuy lire, vraiment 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 j'ai honte, j'ai pitié. Xool yi xeetu français te nee na ministre la.
Daa am cabinet de.
Te dafa am cabinet ba, mais nag français mii nag neexu ba neexu, mais moo tane yeneen français ya. Bëgg dem dégg nga Mabouba Diagne ñi mu fi làkk.
Français mbër.
Sama xarit jom su bu waxee rek tam nga bëgg a jooy. Usu moom du hasardé wu ci tubaab moom, usu moom tubaab yebul tubaab. Donc nee na yaay Gaston Lagaffe nee na je conclus ce bref propos dégg faute de syntaxe bi, je conclus ce bref propos en rappelant aux uns et aux autres cette belle sagesse prêtée, dégg nga, yaa ngi gis syntaxe bi de, au khalife Omar Ibn Khattab qui disait que lorsqu'un musulman agit de façon non comprise, ses frères doivent lui trouver 70 excuses avant de le juger et de le condamner. Li est-ce que ay jégalu la? Xam kii jégaluwul.
En prélude à la période de pénitence et de miséricorde du Ramadan, je souhaite à toutes les communautés un excellent mois de Chaban dans un Sénégal plus que jamais uni. Yow de participé ci Union Sénégal. Daane wasalaamu ala xaw ma la nu ko bindee noonu. Dégg nee naa day jéem a arabajal noonu.
Moom Alassane Ouattara la war a baalu ji àq. Alassane Ouattara mi mu jiiñ posone.
Ak Maria.
La war a dem jaa baalu ji
Mais rek ba mu songee Maria, Maria day riposté.
Waaw kay waay.
Ku mu song riposté.
Alassane Ouattara.
Alassane Ouattara moom.
Julit la ni moom de.
Waaw, xoolal, mais ba mu laale Ouattara.
Waaw.
Vidéo def di jooy naan ni xay kata di ma def vidéo di jooy, di jooy naan maa ngi jéggalu, mais terewul ba mu vidéo ba pare ñun ñu ne ko ale.
Allez. Voilà.
Mbaar ba.
Voilà.
Macky Sall daa baax rek.
Ma koy baax.
Wallaay ndeysaan.
Waaye lii bii ba mu defee bii ñu
Ay ku ne woon Jomaay day posone.
Lay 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 laa bii réew.
Cheikh Thiam mi ko junjoon rek.
Ay ku ne woon Jomaay comme li mu waxoon. Dama ne Aïssatou, ay ku répondre ba toog ci plateau ne Jomaay ku ko seet da lay posone comme li mu ko waxoon. Ay ku ko waxoon.
Ay ku fi waxoon.
Yàgg de.
Ba mu koy jóg. Léegi mais Jibi Abdou Nguer, ñun ñu ngi jooy Gaston Lagaffe bi. Seen beneen immature, ñoom dañoo am ay maires yu immature yu bëgg buzz, bëgg siiw, ñoo xam ne dëgg-dëgg seen biir parti sax kenn ko nettu leen fa. Xamuñu leen kenn, ñu ni xaal ñu daf ci am kenn xam man turam sax dama koy ñaane wax, ndax man léegi sama gémmiñ ba ma comprendre ne sama gémmiñ bi day maye buzz, ci laa am ay espèces yoo xam ne dëgg-dëgg sama gémmiñ bi du ma leen tudd, ndax comme dafa bëgg buzz, te malheureusement pour lui fu mu jéem a créer buzz yëpp këpp këpp ci kawam. Bëgg dem ba Bougane demee ca kii fu ñu duggoon Bougane Koungheul ba njàppee Bougane.
Kédougou.
Kédougou. Mu taxaw di tooñ Barthélémy Dias naan golo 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 golo. Yëf ya retourné kon mu ridicule. Waaw, moom waa parti si boppam ñoo koy njëkk a jam xeer. Ñuy denn waaye démb lu rafet am Grand Théâtre. Ñu def kii légende yi, hip hop yeeg rappeur yeeg yooyu. Dégg nga yëf yu nice. Moom xamul lu ko ci dugal. Waa jooju espèce boobu nga xam ne kenn invité wu ko, mu ñëw dugg mel ni un cheveu dans la soupe. Dugg fa nee na yaay, ndax moom Barthélémy Dias mi nga xam ne papaam Ousmane Sonko ñemewu ko. Moom mii mu bëgg a nee naa defantewul ak Bart, papaam Ousmane Sonko lay defanteel, du buzz. Daay ne day kere waaye xale ya rappeur ya. Laa ilaaha illallaah. Xam nga man sama xol sa nee naa man ñii man waa Pastef. Dëgg-dëgg looy metti neex na ma. Waaye démb ma kii boo énergumène boobu nekk fee ca dëkk bee. Maa ngi nuyu waa dëkk mi, xam naa mer nañu, yàqamti nañu élection am ba ñu buux ko. Kii élection moo ko fi bàyyi.
Ay garab de la fa jëmbat.
May la ay garab la fa jëmbat.
La daloon waa Géejawaay ci Ahmed Aïdara moo dal waa Kër Massar.
Nag bul ne kii de, da nga naan ñii.
Ñii élection.
Élection rek la ñuy xaar.
Léegi yow kii Lamine, tegal ma maire boobu di cëpp cëpp di bëgg a buzz.
Man de garde
Tegal ma man mi garde ko, man nee naa man yaa fële ko, man dañ ma ko yónnee.
Mal habillé aussi.
Waaw, et puis li muy sol ay affaire yoo xam ne Mais di lépp di forcer xale.
responsable vraiment solom boobu daal. Da ngay correct quoi.
Ba espèce pas buy forcer xale. Léegi kii Lamine, tegal ma kii boobu mooy waajooju mooy numéro 4 bi yaa ngi koy gis. Tegal ma Ngaaka Blindé. Am na yeneen xale sax yu ko, mais man comme Ngaaka kese laa ci xam. Tegal ma Ngaaka Blindé tontu ak yuuxu bi, xam nga am na yëf yi, am na yuuxu na si international.
Yeneen kay.
Yeneen.
Non, nekkul ci dëgg.
Non.
Ñaan kay.
Ay non, dégg nga, nee naa la yu diis xoolal.
Dafa saboté xew bi en politique.
Ma ne daa waaye nag Mais nag mujj gi nag non saboté wul, dafa doon jéem.
Waaw, da doon jéem a saboté.
Gars yi ëppatu ko, xoolal batt am fa ndam.
C'est pas normal.
Léegi nga tegalaat ma nag, aha, waa kay bàyyi sama xeetu imam ba Akhenaton, tegal ma ñaari Akhenaton yax yaa ngi may déggam. Ñun bu ñu bu loolu pare ñu ñëw nag daal di commentaire nag, ñëw nag, ñëw suñu dernier fu ñu xàppatikoo nag mooy indemnisation des mooy le séddoo national ak notre maman séddale national.
Ministre chargé
de la ngalax. De la ngalax de Patte d'Oie et de l'argent
de contribuable sénégalais.
De contribuable sénégalais, sunu maman nationale.
Borom séddale.
Boobu séddale, maman séddale national. Waaw, mère maa tey, xam naa bu ñu dégg daan maa tey. Léegi Lamine, pataxal ñu loolu yow, tegaale ñu ko s'il te plaît.
Barth yaay seen baay, Barth yaay seen baay.
Barthélémy Gueye.
S'il vous plaît. S'il vous plaît.
Barthélémy Gueye.
Hey, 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 hey. Monsieur le directeur du port. Le directeur du port, monsieur le directeur.
Loolu kenn du ko dindi. Yow, loolu kenn du ko dindi. Barke borom nindi, suñu grand la, suñu père Youssou Ndour, kenn du ko xiddi. Ñun ñëpp bu ñu demee ba am rap bi, yoon bi moo ko tiri, moo ko tracé ba ñun ñëpp mën ci jaar, ku nekk di free, di teg rap di dem, di sex rap di lem, ñu boole musique yëpp, affaire bi neex mel ni lem. Barthélémy Dias a ngi dee toog maire de Dakar, ñaata benn ceeb di raam ay neex ma kaar, maa ngi siyaar benn boo di nekk ñoo fi nekk, lu dindee meer bi jox na tam Yàlla kese moo fi nekk.
Ne réew mi ni muy doxee nii, Sonko, Diomaye, li ñuy doxal nii, tubaab yee ko fi bàyyi. Ci système tubaab bi ci la ñuy dox ba léegi. Li fi nekk nii, tubaab yee ko fi bax. Réew mi li ko dëngal, ñu naan way marchand ambulant yi ñi jël géej gi, bawol bawol yeeg njàmbur njàmbur yeeg informel beeg yooyu, loolu moo fi téye réew mi sax. Gis nga réew mi, ñoom ñi ay Sonko ki Diomaye ki ay inspecteur des impôts yeeg inspecteur des finances yeeg trésor yeeg yooyu, ñoom mooy ñi génnee ci école yi nga xam ne mooy école bi nga xam ne mooy école système bi, école des douanes, école police, prytanée militaire, dégg nga maam, ENA, école yi nga xam ne tappalekat yi, sàcckat réew mi, alal réew mi yëpp ñen ñoo ko sàcc, mi ngi seen loxo di ñoom. Ñoom ñoo téye alal réew mi, suuf si ñoo ko yore. Kenn ku ci nekk am nga kër gu baax goo dëkk, am seeni fonds commun ak policiers yi nekk ci côté bi di racket nit ñi. Réew mi li ko tee dox mooy administration bi. Sonko ak Diomaye ci la ñu bokk, ci administration bi lañu bokk. Ñoom dañoo diggoon ne réew mi dañ ko war a soppi. Def nañu 10 weer ñu ànd ak ñoom. Sonko daf ne woon bu ñu faloo ñun, bu leen ñu may temps de grâce, bu leen ñu may benn bis bu ngeen ñuy muñal, ndax mën nañu, xam nañu bu ngeen ñu falee da ngeen xam ne lépp dëgg la, dañ koy soppi ci ni mu gën a gaawee. Mën na leen 10 weer, réew mi bu ñu deful ndànk ci banqueroute la jëm, maanaam réew mi day perte. Lii ñuy def te mooy jëli tubaab yi yeeg naar yi, lu baax ci réew mi ñu jox leen ko. Lii est-ce que mooy projet bi? Lii dafa Macky Sall nekke woon di Macky Sall li dafa nekk woon di lu baax mu jox marocain yi, jox turki yi, jox français yi, jox chinois yi. Lii dafa Macky Sall nekke woon. Man gisuma différence ci loolu lañ nekk. Ñu ne mën nañu, am nañu projet 4000 cadres, am nañu lii, mën nañu, buñ ñu joxee dañuy bës ci bouton bi, lépp commencé dox. Loolu lañ doon wax de, moom la ñu wax fépp, moom la Sonko jaay fépp, ñu ànd ak moom gëm ko. Ñu nommé ay xale yu ndaw, jox leen ay responsabilité, amuñu benn xalaat bu dul dem France.
Voilà, donc mbokk yi, loolu ñi ngi jégalu nag ci son bi niñ ko téléchargé moo xaw a des tuuti. Léegi bu ko defee ngeer yow laay commencé.